يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 لا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونصلي ونسلم على من أرسله رحمة للعالمين وجعل دينه وشريعته خالدين هدى للناس على مر القرون. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog Télévision Futurs Médias, fu ngeen mën a nekk si biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax ne vraiment ñu ngi gën a feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ak suñu kontante si yéen ci wax dëgg Yàlla ni ngeen ñuy encouragé encore, macha Allahu taala, ni ngeen di taxawee suñu wet, di jàpp ci liggéey bi bu baax a baax, ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk si bitim réew. Damay wax sax ñi nekk ci biir réew mi bu ñu mer, waaye ñi nekk si bitim réew sax danga naan ñoom li ñuy xam ci émission bi sax daanaka yow sax yenn saa yi ñu wax la loo xam ne yow jàppoo ko woon. Ba tax na wax dëgg Yàlla mënuñu leen lim, waaye nañu wóor ne fu ngeen ñu def rek def nañ leen ñun tamit fu ko raw mille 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 fois. Ñu ngi ziyaare seen njaboot yi, parce que am na ci ñoo xam ne même seen njaboot tout tànk yi sax dañ koy jël di ko seetaan bu nu ñëwee ci YouTube bi. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar, jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo Adja Awa Ba, seen soppe bu Kaaw Ibrahima, ndeysaan, ku leen sopp la, macha Allahu taala, mu séddale ko waa diaspora bi yëpp. Adja Sagar Diop moom it réagir na ci pa bi ma waxoon démb ne dafa bëgg ñu opérer. Léegi la ma doom mam woo ne ko sama ne ma sama yaay nee na dina ci def dara. Su ko defee Oustaz Mor, xam nga démb moom nekk fi woon, moo tax démb moom dañu man dama doon gelu sax démb ba tey sama bopp bi da doon metti, waaye comme tey ñëw na, xam naa ne bopp bi léegi mu wér, macha Allahu taala. Ñu koy dalal di ko wax mu dal ak jàmm, macha Allah, kontaan nañu ci gisaat ko. Assane moom, macha Allahu taala, tey ñëw na moom tamit dëngal mbaxanaam, waaye delloo na ko place bi, def ko Alaaji Mbay Garmi, waaye delloowaat na ko ci Oustaz Assane. Su ko defee rek ñu jël nuyoo bu tedd yi nga xam ne baaxoo nañ ko di ko jox suñu kilifa diine yi, ñoom ñi nga xam ne amuñu budul ñoom, bëgg leen ci suñu xol, di leen ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Jox ko suñu doom rek mu séddale ko Cheikh Mamour Essa Diop, mu séddaleel ñu ko ñëpp, macha Allahu taala. Xam nga moom ndeysaan bu séddalee kenn du ñàkk, ndax yaram, ndax teeyam, ndax bëggam xam-xam, macha Allah. Di rafetlu nag jotaay bi moom tamit, di leen sant, di leen gërëm, di bég torop torop ci waxtaan bi. Di nuyu tamit suñu mbokku jàngalekat yi, rafetlu nañu liggéey bi oustaz démb. Ñoom non seulement dama ne woon sax audio yi xanaa su ma ko mënoon a jox waa régie ñu tegal ñu ko, dinañ xam ne ndekete liggéey rek a am solo. Kontaan nañu ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni Seyda Fat Kan, lu nekk démb wax na ko, wax dëgg Yàlla. Kon nag li may def rek mooy comme oustaz ñëw na, ñu jox ko kàddu gi, incha Allahu taala, mu dugg ak ñun ci thème bi nga xam ne démb dafa am fu ñu toll woon te tey ñu war koo mottali, te mooy njëriñu sóoratul Mulk, te nga xam ne Laasana xam naa dina ko bind léegi ci écran bi. Kon oustaz, comme yow dañ laa namoon, en général sax nag ndeyjoor laay commencé, waaye comme yow laa gën a namm ko Assane, xaaral rek ma commencé ca tey. Damay violer loi bi tey moom alal yasaar. Waaw, yasaar. Oustaz, kon tafaddal mashkur.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina rasulillah Wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin.
sallallahu alayhi wa sallam.
Seyda di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, waaye di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ndax ñu nuy seetaan. Tabaarakallahu, Seyda di la fay nuyoo, tey nuyu Xaaj Asan bu baax a baax a baax, di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi nuy seetaan. Waaye tey nag damay nuyu sama soxnas bopp awalan, maam Kodd, maam Jéen, maa ngi lay nuyu.
Tabaarakallaahu, di nuyu sa borom kër, Serigne Samba Ndaw bu baax a baax. Ma bañ nag ñeneen ñi mer, ñoom Caba bu ñu mer, ñoom Binta bu ñu mer, waaye séddoo boo gis rek day am koo xamante ni ki moom mooy jiite. Kon nag ngeen bàyyi ko mu nekk ilimaan bi. Yéen bu ngeen xajee ci jàkka ji baax na, bu ngeen xajul ci jàkka ji, ngeen xool rek fu ngeen mën a féete. Ndeysaan, di nuyu suñu njaboot yépp nag, di beral nuyu ak ziyaara mboolem koo xam ne yaa ngi nekk Mbuur ak li ko wër. Seyda, ay asatis ak ay ayimma yu ñu dajeel foofu ci Mbuur, kenn ku ci nekk di wane ni waxtu wi mooy waxtoom, moom la ñuy wéttalikoo daara ji. Ñu ne kenn ku jël sax nga ni kii de warul woon taxaw, waaye bu keneen ki duggee ci diggante bi nga ni kee waroon naa teel a noppi ba kii jël. Donc loolu nag mbégte la. Yal na Yàlla fay ñëpp yiw ñu ñu ko bokkal.
Amiin, amiin.
Soo demee ci Ndar noonu la, Serigne Khalifa Ñang bu Mam Tidiane Ñang, tabarakallahu, ñoom Haji Balla Dara, ñoom commandant Diène, ñoom tamit noonu lañ koy rafetloo, tabarakallahu. Daara ji, Oustaz Jim Mouhamad Soxna, Moustapha Jigel nekk fële ci Daaru Xudus, Serigne Cheikh Ndoy nekk kër gu mag ca daara ja, tabaarakallah, moom tamit lu bëri la wax, lu rafet yu bëri wax na ko. Ñi yóbbante ñëpp mënuñu tudd seen tur, waaye ñuy góor ak ñu jigéen te wane seen mbégte, ñoom tamit ñu ngi leen di béggee, tabaarakallaahu, di wax rek ni bis ba comme ni ñu ko waxee woon, mu ngi Adja Ndey Kanté nekk fële ci Tambacounda, nee na malgré tàngoor wi, wante bu ngeen dee wax dootuñu yëg tàngoor wi ba ngeen di asalaamaaleykum. Kon nag ñu ngi masaw waa Tanga, waa Kolda, waa Tamba, waa Wélingara, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, tabaarakallaahu, ak waa Louga yi, waa Potou, mu nga noonu. Kon su ko defee Seyda, loolu moo nekkoon nuyoo yi. Bu ñu paree ñu jéem a seet nag naka la ñuy def ba ñëw ci daara ji rek, wéttee leen teg nit ñi. Fàttewuñu nag waa Yaraax, ña nga ca waajtaayu salaatu tasbih bi, insha Allahu taala. Di gërëm nag kenn ku baax, muy secrétaire sous-préfet bu Grand Dakar, Astou Ndaw, ñu ngi koy di gërëm bu baax a baax. Macha Allah.
Oustaz Assane, tafaddal.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Seyda, ginnaaw bi ñu delloo santaat Borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi julli di sëlmal si ngën ji mi def sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amati mbégte ñëwaat teew fii si jataayu Wareefu Ramadan. Ziyaar la bu baax, ziyaar faqihu daar, Oustaz Mor Thiam, ñaanal ko Yàlla, Yàlla gën a sàmm, gën a aar. Waaye itam ñu gën a waajal li nga xam ne moom moo di incha Allah le 24 fële sa Yaraax, di salaatu tasbix bi. Di ziyaar kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, ñaanal leen Yàlla gudd fan ak wér. Waaye surtout Seyda, ñi nga xam ne ñooy topp émission bi di ko safoo. Yaa ngi wax sànq ñi ci réew mi, waaye waa bitim réew ñoom itam kenn amul seen fay. Surtout ñi nga xamante ni dañu am décalage horaire bu xaw a kii tuuti ak Sénégal. Léeg-léeg ki ne laan damay xëdd, waroon tëdd, mais damay enchaîner. Ki ne la heure bi heure pause la waroon nekk si man, waaye mu ngi noonu. Ñoom daal jël nañ Wareefu Ramadan def ko seen yëfu bopp. Fa tabarakallahu, macha Allah, yal nañu Yàlla boole yiw bi ñun ñëpp. Te lépp lu ñu fi wax tamit, yal na doon njëriñ boo xamante ni daf ñuy jëriñ àdduna, waaye itam daf ñuy jëriñ fa ñu jëm ëllëg. Yàlla na yeex mu di àllaaxira. Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul jullit yëpp lépp lu ñu ko si ñaan. Sañ na ko, mën na ko, yàlla nañu ko Yàlla defal ci daraja Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lakil kalima. Tey tamit moom fi nga génn baax na lool, Seyda, macha Allah.
Waaw.
Tey moom vert bi moom.
Weeru sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan.
Radiyallahu taala anhu, weeru Màkka.
Waaw.
Waaw, Xalifa Bergaan rek, macha Allahu taala, sama doom jooju nga xam ne wax dëgg Yàlla ma nga foogu daal. Moo tax sama yaay yi nag ñëpp a ngi rang, ñoom Adja Sagar, ñoom Yakumba Waali, ñoom Tadaane Mbaye. Sama yaay nag, waaye bii moom sama yaay Ami, madame Ngom, Ami Mbay ca Ziguinchor.
Macha Allah.
Nekk fii mu ngi Albert Saro, mais borom këram tonton Cheikh Ngom, bii moom moo koy moom. Yaay yi nag leneen yi ci des suñu yeboo ñoom ñu rang foofu. Oustaz, macha Allahu taala, comme niñ ko waxee rek, salaat tasbih bi le 24 la.
Le 24.
Le 24 kon dimanche la.
Dimanche lay nekk, waaw.
Man de le 23 bi rek laay yëgle. Waaye yéen man tamit nii rek ngeen may bàyyi.
Loolu information la, boo ñëwee nii, boo nee le 23, ñëpp ne tekk, nga ne le 24 la.
Ah, parce que man dama leen doon wax ne samedi la. Ndeke dimanche la.
Dimanche lay nekk, incha Allah.
Waaw, dimanche incha Allah.
Le 24.
Ak julli bi.
Waaw.
Julli bi itam, xam nga loolu moom dafa nekk loo xam ne nee naa leen léegi événement international la. Mu ngi mel ni rek ba Sadio Mané waree ñëw jouer si.
Noonu lay mel léegi, ndax wax dëgg Yàlla nit ñëpp a koy pare.
Mais nag dafa am heure bu muy jeex nag.
Waaw.
Incha Allah.
Ndax 14 13h30, ku mu fa fekkul daal doo fekkee julli bi.
13h30 moom. Lépp fekk day fekk ñu ngi ñibbi 13h30.
Duñ fa julli tisbaar?
Dañuy julli tisbaar 13h30 rek ñibbi.
Waa, 13h30, waaw, mu ngoog. Xam naa bu déwénee moom il faut ñu togg ndogu. Déwén moom dañuy teg ay mbana togg ndogu. Bu soobee Yàlla, loolu moom Yàlla nañ ko fekk.
Dinañu joxe, dañuy joxe ay ndogu, mais ci kër yi lañ koy dugal.
Waaw, mais ñun tamit, yéen tamit, yéen waa Yaraax, na ngeen mel ni ñu xaw a siis kon.
Non, non,
ñu bàyyi ñun ñii ñëw, yéen ngeen seetu affaire.
Xam nga
bi yoon dañ leen di jox ndogu ba pare, ñoom waa Yaraax. Mais ñun ñii ñëw dañu bëgg a toogaale foofu nga continuer waxtaan bi, parce que kenn du doyal. Bu ñuy dem ñëpp a naan yëf yi daal doyaluñu.
Ndeysaan.
Ñëpp kenn du doyal. Bu ko defee ñu toog fa ba ndogu, julli gee ba pare nag ku nekk soog a ñibbi. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw.
Ak ñu cee sawar joxe ñam.
Il faut que ñu yokk daal, il faut que ñu yokk cere.
Dolli ñeex.
Sottiwaat si ñeex. Su ko defee Cheikh Yacine Doucouré moom xam naa ne su ma ko dénkee loolu moom, comme moom xam na moom xew événement yu mag Xam na Yacine moom, soxna Yacine.
naka la ak nan la. Borom xayma.
Borom Nimzaat, xam na nu muy doxale noonu. Dina ci sawar.
Macha Allah.
Wallahi, su ko defee oustaz, xam nga ginnaaw bi nga xamee ne tàmbali nañu thème yi nga xam ne moom la ñu jël ren pour changer tuuti, ndax xam nga li ñu fiy wax depuis plus de 10 ans, chaque année itam boo demee ci YouTube bi da ngay gis ne yenn saa yi affaire yi day répété wu, répété wu, répété wu. Oustaz Faat Kan moom may wax kutiba alaykum siyaam moom bu leen ko fi wax, doy na sëkk, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko seen sët yi, loolu moom bu ko fi kenn waxati. Macha Allah, wax na dëgg. Ñu ñëw, mu ngi ma jox sax démb nawazilul siyaam, mu ngi ci wax lu am solo. Ma ne ko loolu moom du man maa la koy waxal, damay bëgg nga ñëw fii toog waxtaan ko ci lu jëm ci lépp lu jëm ci tuufaay yeeg, nu mu tuddati, perfusion yeeg, prélèvement yi nga xam ne ñu ngi koy def te ñëpp dagguloo ko koor te daggul koor ndekete yu bëri. Jox na ma ci daal, macha Allah, baax bu baax bu mu ci def. Ma ne ko nag loolu boo féexee fan yi day def essai, mais balaa koor gee jeex dinañ ko invité mu ñëw fii ci plateau bi. Oustaz, ñu dem ci Fatiha, ñëpp kontaan, macha Allahu taala. Fu nekk nit woote na fa ne moom xamul woon, ñu bëri ne ñoom ñu ngi doon jàng Fatiha waaye ndekete dégguñu ko woon. Loolu am solo, Yàlla nañ ci Yàlla def ko ci suñu misaanul xasanaat.
Amiin yaa rabbal.
Ñu ñëw ci ayatul kursi. Ayatul kursi yi moom sax am na secret yoo xam ne oustaz joxewul lépp, moitié bi la joxe, mais yeneen yi nag moom incha Allahu taala man la koy jox, après man ma commercialiser ko. Comme ça balaa kenn ñëw joxe weexal bi. Ñu ñëw nag ci suratul mulk. Suratul mulk, ku nekk xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne baal nañ ko bàkkaaram yi njëkk ak yi mujj, mais li mu doon wax ci mbugalu bàmmeel amul fenn fu mu ko wax ba tax ñu ne musul tëdd guddi te jàngul suratul mulk. Ma ne doy na rek ci yow jullit bi nga ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, kon man dinaa ko def, même sax bu fekkee ne digguñu la ci benn njëriñ, mais rek pour nga dund sunna bi, ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi hasana, moom mooy royuwaay bi lépp.
uswatun
Kon lu mu doon def, rawatina nag mu teg ci ne lii mooy munjiya, képp koo xam ne yaa ngi koy jàng doo gis mbugalu bàmmeel. Te première guddi bàmmeel jar na mokkal mulku de. Loolu billahi wallahi alazim jar na mokkal. Ñu commencé ko, ñu dem wax ci lu am solo, dem ba bés le lendemain ñuy jël wa laqad zayyana samaa dunya bi masabiha. Oustaz démb, Oustaz Assane wax ni nga xamee ne kër bu ñu nekkee ci ndànn foy foy yi ba nga jàkkaarloog asamaan si, mu wax ci lu bëree bëree bëri. Suba démb itam Oustaz Assane vraiment jël lenge yi, moom tamit ñëpp a kontaan. Yàlla xam na ne nee naa ko bi nga demee Tunisie dama bëggoon a changer na nga football ndax nga nekk Sadio Mané, mais ndekete li mu nekk nii baax na, parce que am na solo trop trop trop. Ndax nit ñu bëri nee nañ loolu ñoom mosuñu ko sax dégg. Ñu bëri démb nee nañ ma ñun ñoo ngi doon dem ci kaxaan yi ak saaxir yi, di dem ci seetkat yi, mais ñun xamuñu woon ne danger bi noonu la toll. Que ku dem dañ defoon ne boo demee ñu wax la nga gëm, mais ndekete dem bi nga dem rek tax na 40 guddi, 40 julli yoo julli.
40 guddi.
40 guddi kenn du ko nangu. Soo dëggalee nag moom génn nga ci diine l'islam. Loolu lu ko jar ci àdduna?
Waaye faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun ñëpp ñu jël ku ci amul doom bu tudd Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am nga sët bu tudd Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu cofeel ak moom.
Oustaz, ñu yemoon nag démb nag, ñu commencé woon huwa allazi jaala lakumul arda zalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Léegi nag dama doon wax ne sax tey est-ce que duma leen ko jàngal tajwid saar bi, ndax Sénéco concours bi damaa bëgg a dem daal pour ndax dégg naa billet Makka beeg 20 millions yi.
sélectionné
Léegi fan yii yëpp maa ngi xooyal nen di naan. Léegi nag mais bi ma commencé daal, sama waa kër ñu ngi ma doon laaj ndax damay jooy. Man leen jooyu ma, damay tajwid. Ñu ne ma maman, ndax da ngay tari di jooy? Man leen damay tajwid parce que Sénéco 20 millions yeeg billet Makka bi.
Yow moom jarul ngay naan ay nen, jarul ngay def dara. Yow toogal rek. Ablaye Dia, incha Allah. Bu seetaanul, ñu ko jege ñu ngi seetaan.
Waaw.
Te moo yor yëf yi.
Waaw.
Lépp loo xamante nii, nu mu tuddati sax, ñu ngi koy jox ndongo yi.
Waaw.
Yaayu ndongo yi jarul wax. Te itam njëlbéen ga am na liggéey bu mucc ayib boo xamante ni def nga ko si sa première ak deuxième édition.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Waaw, macha Allah.
Wallahi ndeysaan.
Waaye Jeex na, mu ngi noonu.
moom sargal na ma fi woon sax. Sargaloon na ma fi fii ci TFM ba ñu indil ma cadeau, yàgg na nag. Ñu jox ma produit yi, ñu jox ma ci un an.
Macha Allah.
Ci laa pataawee nii sax ba léegi mënuma régime ba wàññeeku.
Sa doom rek, Ousseynou Gueye.
Ousseynou, Ousseynou nga may dégg. Kon oustaz, tey gis nga oustaz nag laa jël ci ordre bi. Xam nga man maa mel noonu, fi mu ne gauche bi laa jël, xooluma sax ci ndeyjoor bi. Oustaz, kon tey dañ lay jox rek, namoon nañ la.
Wallaay ndeysaan.
Ñu wax la ne la ñu ngi woon huwa allazi jaala lakumul arda zalulan wa kulu wa ilayhi nushur.
famshu fi manakibiha
Tafaddal mashkur.
Ok Seyda, xanaa di bég rek ndax laata ñuy ñëw ñu fàttali ko sunu benn wayjur, ziar ko. Papa Pape Laye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di ziar papa jiite, waaye di ziar nag sama yaayu bopp, soxna Jee Njaay. Xam nga ku dem sa kër papa ñëw ñu lay kaw-kawal.
Waaw.
Xam nga mag mu mel ni man mu ñëw ci kër gi ñu jël ko nag.
Def ko comme bébé.
Waaw, def ma comme bébé. Lu ne ñu yëkkati ko, macha Allah.
Wallaay, wallaay.
Ndeysaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Xam nga mooy ñooñu ñooy magu bàjjen Mati Diop.
Macha Allah.
Waaw, bàjjen Mati, namm naa ko de.
Mu ngi yóbbante fii.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma dem fa ñu teral ma xeetu teraanga bu nekk nag. Xeetu teraanga bu sa xel dem rek.
Mati ku baax.
Maa laa udunun samiat wala xatara ala qalbi bashar.
Ah, macha Allah.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Yàlla na nga ko muur la, mérito nga ko nag, mérito nga ko.
Yaay Jee, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Wallaay.
Papa jiite, papa Ablaye, macha Allah. Yàlla na Yàlla fay leen yiw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Xam nga bu njëkk xale yi dañ doon taasu. Dañ daan wax naan kër nijaay dafa neex ndax dafay tooy noor di tooy nawet.
Waaye léeg-léeg itam nga déggoon ñun ñu ne doomu nijaay ya di mbokkee, doomu nijaay ya di mbokke. Lu mu am jox la, loo am mu bakkoog yow. Doomu nijaay ya di mbokke.
Loolu nag moo am.
Man de sama doomu nijaay yi 0,0 égale 0. Amuñu benn njëriñ.
Ok. Seyda, ñi ngi woon ci suuratu Mulki.
Waaw.
Xam nga aaya bi ñu war a yëkkati léegi. Huwa alladi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Gis nga infrastructure ci réew. Buñ la jiitalee ci réew, da nga war a jiital infrastructure yi. Dafa am yu nga xamante ni bii ay matériel la, ak yu nga xamante ni ay personnes ressources la. Warul manqué. Moo tax sunu boroom dafa wax ni avant mu ñuy indi fii, préparé na infrastructure yépp. Moo tax mu ne jaala lakumul arda zalulan.
Ay firasha.
Maanaam Yàlla moo tàggat suuf si. Tey jii boo bëggee dem Ndar, amuloo problème pour dem Ndar, parce que Yàlla fexe na ba nga mën a lu la yóbbu Ndar. Yàlla dafa préparé na ko. Léegi nag boo xëyee waroo toog. Moo tax li gën a bon ci ndaw mooy biddanti, parce que biddanti day téye wërsëg. Moo tax sunu borom ne famshu fi manaakibihaa. Sunu wolof yi ñu ni ndey yi xëy nanu, na doom yi gont jëli li ndey yi liggéeyoon.
Macha Allah.
Ndey yi xëy nañu de.
Wallaay xëy nañu.
Na doom yi gont jëli ko. Meer yi taxan nañu teg ci àll ba, root nañu teg ci àll ba, soq nañu teg ci àll ba, wal nañu teg ci àll ba, def liggéey nañu ci bureau yi teg ci àll ba. Doom yi ñoo war a jóg dem jëli ko balaa naaj. Moo tax sunu borom ne famshu Fi manaakibihaa.
fi manaakibihaa.
Moom def na li mu war a def.
Tey jii boo soxlaa mango, xamoo fu nooy def ba Yàlla indil mango, nga jékki-jékki am mango. Nga soxla leneen, loo mën soxla rek, sunu Borom préparé na ko pour indil la ko, tegal la ko. Loolu mooy huwa alladi, Borom bi, jaala lakumul arda, defal na leen suuf si, zalulan, muy loo xam tàggatal na leen ko. Te bu Yàlla tuddee du suuf si kese de, suuf si ak jaww ji ak jéeri ji ak ndox mi, lépp la Yàlla tàggat.
Wallahi. Wa saxara lakumul
arda jamian.
Dara desul.
Lépp la Yàlla tàggat, teg ko pour ñëpp, ñëpp mën cee jot. Moo tax famshu fi manakibiha, ku xëy suba teel solo sa dàll, ne ñii jaar penku, ñii jaar soowu, ñii jaar ndeyjoor, ñii jaar càmmooñ. Loolu la sunu Borom def. Moo tax bu mu ko waxee ba noppi nag, mu ne wa ilayhi nushur. Su ngeen demee lu ngeen def, parce que toujours day am rabt, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa ilayhi nushur. Soo xëyee dem, loo fa def ci liggéeyukaay bi ak ci barab bu dul liggéeyukaay ba, loo fa mën def, wa ilayhi nushur. Xam nga tey jii ñu ngi jiiñante benn rey ca Louga. Ñu ngi koy jiiñante. Sunu Boroom xam na ko.
Wallahi.
Tey jii bu dee waa ji dafa am làmmiñ, def njombe, am làmmiñ ba làmmiñam lekk làmmiñu moroomam, su ëllëgee sunu Boroom da koy génneloo làmmiñam boobu, génneel kële làmmiñam. Ñu toog lépp sunu Boroom leeral ko, wa ilayhi nushur.
Allahu akbar.
Moo tax ñi bëgg a jàng sootu Mulki te fekk ne toog bi nii xëy na di ko jàng da leen di jafe, mën nañ koy naafila ñaari rakka.
Waaw, man de, man Waaqia ak Mulku rek guddi gi.
Waaw.
Su ma jullee
ñaari rakka, benn rakka, benn rakka nga tàmbali.
Doo ñàkk dépense. Man daal Waaqia ak Mulku rek laa ko teg.
Gis nga.
Waaqia doo ñàkk dépense, Mulku boo demee ci bàmmeel nelaw sa ginnaaw bandang.
Seyda, dañu wax ne Abdullah ibn Mas'ud
radiyallahu taala anhu.
Dafa jagadi. Xam nga moom mox daw dib la woon. Mooy li Boos.
Dafa amoon kii. Waaw, boos, ndeysaan.
Am na nu ñu koy tudde ci wolof, dafa xaw a dëgër tuuti moo tax.
Waaw.
Mox daw dib. Xuuge xaw ma genre bu ñu baal ma baat bi Waaw, dafa amoon ginnaaw gi dafa jógoon daal.
waaw, ndeysaan, ndeysaan. Dafa amoon, waaw, ndeysaan.
Waaye terewu koon am jom. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na am bés mu am lu muy àjjilu. Moom Abdullah bin Mas'ud di yéeg, gaa yi gis yeel yi ni mu sewe, gaa yi di reetaan. Yonent bi ne leen kii yeel yi sew na fii, mais ca kaw dafa dëgër parce que dañ ko téye ci cumikaayam.
Allahu akbar, allahu akbar.
Moom la Yonent bi waxoon ni ko di nga fayu mbéj mi la Abu Jahlin mbéjoon. Bés dana ñëw nga fayu ko. Ca bés ba, ba mu jotee mu fayu ko. Daal ne sadaqa Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabiyun yara maa laa yara naasu xawlahu.
Dëgg la.
Nabiyun yara maa laa yara naasu xawlahu.
Wallaay dëgg la.
Abdullah ibn Mas'ud boobu le.
Radiyallahu anhu.
Dafa bi mu tolloo ci ata fanam yu mujj ci tawat. Amiral muminin dafa yónnee ci moom. Ne ko dama laa bëggoon dimbali. Am lu ma la jox nga jàpp ci ndax sa yaram bi sutante. Mu ne ko bi may nekk en activité musuma koo nangu. Ndax dama gëmoon jaala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha, saa yu ma xëyee damay nekk di reyante ji. Mu ne ko comme Yàlla dalaa may doom yu jigéen, te doom yu jigéen bari wuñu kàttan, su ma la ko joxee boo fi bàyyi ko ñu jox ko say doom yu jigéen. Mu ne ko jàngal naa leen suuratul Waaqia.
Mu ne bàyyi naa leen lu ko gën. Dinaa leen bàyyi, Yonent bi jox na ma lu gën loolu.
Ok.
Ndeysaan.
Suuratul Waaqia.
Kon ndekete ku xëy amoo dépense ci yow la.
Loolu leer la loolu.
Waaw, ku xëy amoo dépense te ngay doomu jullit, ci yow la.
Seyda, xanaa xamuloo ni laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadirun, 10 yoon. 10 yoon. Ne Yàlla dépense laa bëgg génn, balaa ngay am 30 minutes Yàlla jox la ko.
Waaw, kon nag mu ngoog, boobu tamit dama koy commercialiser. Waaw, léegi ku ko soxla na nga ñëw ñëw ci Seyda.
Ayca, rom nañ boobu.
Weccet bi 10 000 la.
Waaw, maanaam sunu Borom yi yombal, yi yombal dafa, Yàlla da ko yombal. C'est-à-dire ñun ñoo bëgg lu ñu jal. Da ngay gis ku nga xamante ni kii day am dépense ba pare bëgg lu mu jal, mais Yàlla moom li nga xamante ni bi moom nga war a, li war a defar bëccëg bi, moom sunu Borom boo xëyee dina la ko jàppandal.
Dëgg la.
Kon wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Boo doon naafila tey jii, ngay naafila suuratu Mulki, nga bëgg ko def ñaari rakka, soo commencé ci bopp saar bi Ba ñëw ba ci wa ilayhi nushuru, 15 aaya mi ngi noonu. Nga jógaat defaat beneen li ci des, nga defaat ko 15 aaya.
Mu jeex.
Mu jeex. Su ko defee loolu, looy tàmm di ko def, di ko tàmm di ko def, dana dem ba dootu la jëlal.
Te début bi sax boo ko mokkalulee, mun nga téye sa téere.
Waaw, di jàng.
Mun nga téye sa téere, taal lampe bi mu leer, wala nga kii ko sa téléphone, sa tablette.
Waaw.
Kii ko da nangu nañ ko, loolu lislaam maye na ko. Ba keroog nga koy mokkal. Waaw.
Macha Allah.
Léegi nag borom bi muy wax: A amintum, a amintum man fi sama.
An yaxsifa bikumul ard.
Maanaam nit ki nekk ci li ko neex, tooñ gor, xas gor. Seyda, ñun Yàlla daf nu nattoo sunu réew. Sunu réew, Yàlla daf nu nattoo ñu jël tooñ gor rek, dagg ko mbubb ak tubéy sol ko.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wut si koppati.
Waaw, noonu la ñuy def léegi. Ngay gis koo xam ne téléphone am lay yor, teg ci kanamam, lu ko neex mu wax ko ci deru gor. Te fi ngay waxee ci deru gor, ku nekk nag yaa xam ba ngay def. Man bi may def, yow bi ngay def, keneen bi muy def, mais ñun ñépp nag ñoo ci maase. Kenn ku nekk téléphone am lay yër ne day live wala muy audio wala muy def nangam. Léegi nag di wax ci deru gor, yàq gor, xas gor, suur yooyu yëpp ñu dëkke ko. Sunu borom ne période bi ngay def loolu, période bi, est-ce que sa xel dal na Yàlla jékki-jékki rek xëpp la ay xeer, taw ay xeer comme ni mu taw woon ci asxaabu Lóot? A amintum man fi sama an yaxsifa bikumul ard. Jékki-jékki rek Yàlla xar suuf si nga surux bi ngay nekk ci deru gor bi.
Moom sax boo continuer aaya bi lu ci topp am amintum yursilu aleykum Xaasiban.
man fi sama xaasiban. Xëy xar suuf si wala mu xëy dóor la ay xeer. Te loolu Yàlla daf ko mën, parce que mën ngay wax nii rek mu jekki-jekki coroxaan loola. Coroxaan bu nga, parce que Yàlla dafa bëri jaam. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu.
Illaa hu, wallahi.
Junuud rabbi kenn xamul.
Te bëggul tooñ, bëggul injustice.
Déedéet, bëggul injustice. Moo tax lépp looy def ci nit ci lu bon, Yàlla te daawatul mazlum mustajab.
Laa yuraddu.
Soo defee nit lu bon, ba nit ki xolam tàng ci nga def ko lu bon, mu taxaw ne: Yàlla, diw daf ma tooñ, jëlal sama àq ci moom. Allahumma arini qudrataka ilay.
Wallahi day bal bi day tàkk de.
Loolu kenn mësu koo gis. Moo tax nañu moytu daawatul mazlum. Dañu wax ne sihaamul layli la laa tuxtiw. Ñaanu ku ñu tooñ fettu guddi la, du moy. Dafa am ñaar yoo xamante ni ba wolof daf koy wax te ba léegi leeralaguñ ko. Mooy li ñoo tuddee fettu guddi du moy ak ñaqu tëgg kenn du ko lekk. Ñaar yooyu dañ ko desee leeral. Xam nga la mooy ñaqu tëgg? Mooy ñaqu kuy liggéey, koy liggéey loo kenn du lekk ñaqam. Mais jubluwuñ ca tëgg comme forceron. Ñaq koy liggéey loo muy liggéey, ñaqam waroo ko laal. Atul ajira xaqahu qabla an yajifa arquhu wa alimu ajruhu wa fi amalihi, loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax.
Wallaay, tooñul kenn de.
Nee na nit ki balaa nga koo liggéey loo na nga wax ne ko nangam laa lay fay. Suy liggéey tamit, balaa moo pare li nga ko war a jox na fekk ne jekk na. Bu ne pare na rek, balaa ñaqam di fenn nga teg ko ci loxo.
Dëgg la.
Boobu dañ ko war a leeral.
Dëgg la.
Beneen bi ñu war a leeral mooy fett guddi du mooy. Fett guddi du mooy. Mooy ki dunde deru gor yi ba kooku jóg guddi ne sunu boroom.
Du ko jaas.
Déedéet, du mooy. La ansurannaka walaw ba'da hiinin la wax. Yonent bi nee na boo waxee, boo kalaamee nit ak Yàlla, ne ko: Yàlla, kii tooñ na ma, dem na ci sama der, sama deru njaboot, mi ngi may weer, mi ngi may xas, mi ngi may nangam. Yàlla waxal ci moom, sunu borom day waat ci majesté ne dinaa la jox sa àq.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf Assane. Defe naa oustaz fi mu dem xol yëpp sori na. Te yéen ci seen bopp, yéen jeunesse bi, ak yi nga xam ne mooy xew-xew yi xew ci dina di bëgg naa nga delluwaat tuuti foofu, parce que foofu dafa ma ñor trop. Huwa allazi jaala lakumul arda zalulan.
Jërëjëf Seyda.
Foofu waaw, may ma tuuti rek pour li ma bëgg gën a bëgg nga kii ko, parce que dañu gis ne xale yi dafa mel ni ñoom dañoo tënk seen wërsëg rek ci dugg fonction publique.
Ak xale boo ci wax mu ne la waaw, man jàng naa ba pare, boo ko ne defal concours wala nga ne ko demal defi demande, mu ne non, foofu ku amul branloo duñ la jël. Ku amul branloo doo nekk nangam. Ku amul branloo. Xale yi loolu gëmloo nañ ko seen, donte ne am na. Mais yenn saa yi tamit aussi fi ñu ko canaliser noonu, man daal defe naa ne ak tukki bi. Tukki bi, mag ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci système bi, di sacrifier xale yi, di leen jaayloo ay visa, di leen jaayloo ay passeport. Dégg nga, su ko defee xale yi dem di ko def, bu dara amee nag ñu ne leen kit jàpp leen, ñoom ñu subir conséquences yi. Fekk ko ko doon defloo kilifa la boo xam ne feeñu ci. Te bu xaalis bi ñëwoon moom lañ koy jox. Ñooñu ñu tëdd leen, ñaata lañu ci kaso bi, kenn xamul nu ñu toll, Oustaz Assane.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati Seyda. Oustaz, comme ni nga ko waxee sànq bi ngay tàmbali rek, kenn bëggul woon nga noppi. Wax fa dëgg Yàlla, macha Allah. Yal na Yàlla gën a yokk te gën a barkeel xam-xam bi.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Seyda, aaya bi daf si am suñu benn mbokk étudiant bi ñuy nekk Tunisie bu si waxoon lu reetaan lu. Mu ne aaya bi Yàlla wax, ñu jàng ko léegi, huwa alladi jaala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha. Mu ne xoolal carte àdduna bi ni mu mel. Mu ne ma fan moo nekk si digg bi? Ma ne ko Afrique. Mu ne ma mankib buñ koy wax luxawiyan mooy lan? Ma ne ko mooy ay mbagg. Mu ne ma xoolal Australie, xoolal Amérique, xoolal Europe, xoolal Golfe bi. Ñun ñu nekk si digg bi, Yàlla na fii manaakibiha, ñun ñu toog Afrique, dara duñ ko am.
Waaw.
Waaw, mu ngi pour damay ñëw si tukki bi ngay wax. Jamil léegi mu ngi Slovénie, Yàlla ko Yàlla dolli jàmm.
Amin, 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 amin. Australie mooy dëkk boobu nga xam ne ñun bu ñuy tëdd ñoom ñu yeewu.
Waaw kay.
Maa ngi nuyu sama rakk ba fa nekk, Marème Ba. Doomu Abi Dem ak Mamadou Ba, ndeysaan. Léeg-léeg ma ne yaayam nuyul ma ko, mu ne ma ñoom tëdd nañ de. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, benn jigéen, Fatou Ndoye. Mooy juróom bu jigéen dafa génn àdduna sax ba si mois de Fatou Ndoye. Moom ñëw na sax, Australie la nekkoon, ndeysaan. Mooy juróom bu jigéen moo dëddu. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana. Mais Seyda, Gis nga, dafa am loo xamante ni si réew, oustaz wax na ko.
waaw.
Yàlla dafa préparé àdduna bi ba lépp sotti. Mu door ñu andi nañu wëyal leen. Waaye li ma fi def nag, bu leen ko yàq. Wala tufsidu fil ardi ba'da Islaahiha.
islaahiha.
Réew itam dafa am na nga xamante ni bu ni melee, am na ña nga xamante ni du ma ne am na ña, mais kenn amatul droit à l'erreur. Parce que tey am na loo xam ne boo ko dul defloo sa doom, boo si dul dugal sa doom, boo ko si dul tàbbal, bu si tàbbal doomu jàmbur. Ndax kenn si lii ma jàpp bëggul teg sa doom wala mu jaar aw foo xamante ni yoonu njubadi la. Mooy yi ngay wax. Xam nañ ne xëy na xale yi bëgg nañ teranga àdduna. Koo si wax mu ne dama bëgg dimbali sama yaay.
Dama bëgg teral samay waajur, ndeysaan.
Dama bëgg teral samay wayjur. Waaye teral sa ay wayjur warul tax nga sacrifier sa bakkan. Parce que boo deewee noo leen di teraleeti? Dootoo leen amal njariñ.
Wolof nee na njariñ boo fekkee.
Waaw kay. Tey jii nii boo demee réer, fan kañ nga leen di teral?
Te ñaata ay téeméeri téeméeri ñu ngi réer seen mbokk yi, seen mbokk yi defe ne benn dee nañu wala ñu ngi ci biir prison yi.
ñaata ñoo des si Mais ma wax la.
Waaw, waaw.
Li gis nga lañ si wax noonu, am na si. Ñii des nañ si ndox mi. Ñii des nañ si désert bi. Ñii ñu ngi si ay prison si dëkk yi.
Ci dëkk yi, wallaahi.
Te kenn amul si ñoom benn nouvelle.
Benn nouvelle, wallaahi.
Léegi yow sa waajur ba nga doon xinte dimbali ko, moom fi mu nekk nii mooy jóg léegi pour yow di la dimbali.
Wallaahi, booleeg
maanaam mu ngay xool foo nekk. Ndax yaa ngi dund, ndax dunduloo, ndax da nga nekk prisonnier quelque part. Yooyu yëpp mu nekkoon loo xamante ni sa yéene mooy woon teggil leen souci. Léegi yow yokk nga leen souci nag.
Wallaahi, bu bon sax.
Yaa ngi dégg? Kon loolu loo siy déggee mooy ñi nga xamante ni dañuy def loo xale yi trafic visa wala passeport wala yi demee noonu, lii Yàlla tere woon bi mu defaree àddina bi ba noppi mooy suuf si, bu leen si yàq, ñoom ñu ngi yàq lii gën a ëpp valeur si mbindeefu Yàlla yi muy doomu aadama. Parce que ndaw boo sacrifier avenir am, Seyda, sànq nga ko.
Wallaahi.
Boo sacrifier avenir am, yàqal nga ko. Boo sacrifier avenir am, am na
tas yaakaaru ay waajuram aussi.
Yaa ngi dégg? Ba pare mu nekk xeetu tooñeel boo xamante ni ëllëg da nga koy layoo.
Wallaahi.
Oustaz junj na ko léegi. Te ñaanu ku ñu tooñ day dal.
Day dal.
Dafa am benn waay si benn xissa, mu dem nappi ba ñëw. Dajeex benn waay bu ko ëpp doole rek, dóor ko, nangu jënam. Bi mu nangoo jën bi, jën bi xaw a màtt waa ji fii tuuti si baaraam bi.
Waaw, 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 waaw.
Jamono di dox, waa ji ne nag comme Yàlla kii wan na ma doole ba nangu sama yëf, wan ma sa doole si moom.
Allahu akbar.
Jamono di dox, affaire ba infecté. Ñu dagg fii. Mu demaat, ñu daggaat fii.
Mu demaat ñu dagg loxo bi yëpp. Mu seeti benn borom xam-xam. Ko yow lan nga def ba lii arrivé la? Mu ne ko en tout cas daal nangu naa jënu benn waaye ndax dama ko ëppoon doole. Mu ne ko demal seeti ko. Ba mu demee seeti ko, mu ne ko yow keroog ba ma nangoo sa jën bi, lan nga ma ñaanal ba sama loxo bi infecté ba ñu dagg ko nii? Mu ne ko dama ne Yàlla, comme yow wan nga ma sa doole, na la Yàlla wan, na ma Yàlla wan dooleem moom si sa kaw. Doole Yàlla xajul si jàmm. Du dëgg? Kon loolu Seyda dafa nekk loo xamante ni lu jara jàngat la. Kon famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqi, da nga koy teg si yoon. Bu mu nekk nan immigration clandestin, bu mu nekk loo xamante ni boo si dugalee nit ki, bu demee bitim réew mën nañ ko jàpp ndax ay faux papier la yor, wala faux visa la yor, wala faux passeport la yor, wala document ba nga xamante ni ëllëg mën na si am jafe-jafe ya nga xamante ni moom bu duggee xëy na yow mën nga si mucc ndax sa loxo bu gudd. Beneen bi mooy li nga wax, xale yi nañu yokk jom, dugg si concours yi. Du ma def pour yow boo nekk duggul fonction publique liggéeyuloo, pour yow boo duggul yorul poste nangam liggéeyuloo. Benn métier jarta xeeb. Ndax doomu aadama ku nekk lay sa wërsëg, boo sababloo suñu borom subhanahu wa taala dana la ko jox.
Te bil himami taalu alkawaiba.
Seyda.
Waaw.
Suñu waay, suñu yaay nga. Oustaz Mor suñu ndijaay la. Mais xëyu leen xëy rek toog fii.
Déedéet, déedéet, wallaay.
Nit day toog fa la gis benn nit toog si télé, wala mu toog si rajo, wala mu ubbi entreprise am wala nangam. Mu ne dama war a def comme nii rek, dama war a ñëw nekk nii. Est-ce que moom xam nga fa mu jaar? Est-ce que yow yaa ngi si yoon def étape pour am entreprise, pour ubbi liggéeyukaay, pour dimbali sa bopp, pour dimbali sa ay waajur? Parce que tamit bu yombee trop du baax.
Du baax de.
Te du ñëpp nag, am na ñu am jom di teel a jóg di nangam, mais am na si ñi nga xamante ni itam yaafus dikkal na leen, te boo waxee lépp nag ñu bëgg ko wéer Yàlla. Bu jotee Yàlla def ko, bu jotee Yàlla def ko, mais Yàlla, Yàlla, Yàlla bay sa tool.
Wallaahi.
Yàlla du fenn fekk kenn mu tëdd di nelaw, mu naa laan pëkk pëkk jógal, bërëb sàngam am na nangam.
Parce que loolu Loolu nekkul tawakkul, mais tawaakul la.
demal wuti. Professeur Lamane Mbaye dafa mos a wax bu am solo. Mu ne Yàlla ba ñuy jox kii naajee jóg, kii teel a jóg la xamul nu mu koy def.
Dëgg la de.
Waaw, dëgg la de. Wallaahi ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Nee na Yàlla ba ñuy jox kii naajee jóg, mais kii teel a jóg moom nu mu koy
Moo tax cëru ma xejj, ma xojj koy jël.
Cëru ma xejj.
Ma xojj moo koy jël.
Kay mu ngi noonu.
Waaw, bii tukulóor doy na waar de.
Xam nga ma xejj.
Ma xejj, waaw.
Waaw.
Mooy kii moo ko war a am.
Moo ko moom.
Kii moo ko war a moom. Mais ma xojj nag mooy koo xamante ni il est présent.
Waaw. Ne rek jàkk ci mbir mi.
Affaire bi.
Balaa ma xejje ñëw ñu jox ko ko.
Waaw, parce que moom ma ngay tëdd di nelaw, ma ngay toog di xem attaaya. Bu dee ñenn si xale yu jigéen ñi am na ñu si am jom, waaye am na ñoo xam ne ngay toog di kaa, di nangam, di nangam, Nekk si yeneen.
Wallaahi. Nekk charge si seeni waajur.
Nekk charge si say waajur, fexe leen noonu leen dimbale. Te bu ñu waxee nga ne barke Serigne diw, barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barke nangam, te yow lii la Alquran di wax. Bu Alquran xëyee nga gont, bu Alquran gontee nga xëy, kañ nga siy génn?
Man, Oustaz, doguma la, bugguma la dog, waaye dafa am lu ma jaaxal. Loolu dama leen koy laaj yéen ñi toog, laaj ko itam opinion publique bi ñi may déglu yépp. Sénégal dañ ne amul liggéey, xëy daf fi jafe. Oustaz, ñun ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci kër yi, nekk ay yaay, suñu doom yi toll di liggéey yi, bàyyi ñu ak sët yeeg yooyu. Amul kenn koo xam ne tey am nga jànq wala jànq nu ma ko mën a wax miin daan doole bu la mën a satisfaire. Am nga problème ku la fóotal, am nga problème ku la defal nettoiement, te ñu ne liggéey amul. Oustaz, ouvrier boo jël, ñu baal ma, moo xam plombier la, moo xam maçon la, moo xam menuisier la, moo xam menuisier métallique la, liggéey, mais moo xam man sama sonnerie kër rek mu ngi bloqué, wallahi azim, depuis 3 mois mënumaa fexe ba am ku ma ko defaral. Sonnerie rek laa wax, te damay fay sama ay finition lu mat 10 carreleur ñëw nañu, ku ñëw def looy def, toj fii, lekk fii, dem sa yoon. Waaye loolu yëpp nag am, ñëpp di ko jàmbat, koo wax mu ne la am naa problème mu bon. Xale yiy liggéey tey ñoom ñëpp dañu am problème mu bon. Ñi ki fóot, ku nekk yaa ngi am problème mu ku la fóotal. Waa léegi njaboot gi nga xam ne ñu ngi toog ci kër yi, nekk ci télévision yi, nekk ci tëdd nelawa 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 nelaw ba muuti. Te Abu Qasim Ash-Shabi am lu mu waxoon: alal hën wa sir fi sabilil xayaati faman naama lam yantazirhul xayaat. Ñu tëdd di nelaw, bu guddee ñu fanaane mbii cooka mballoo ka taxawaalu ci buntu kër yeeg def lu kenn xamul, topp football bi, topp kaa yi, ba pare bu ñu xëyee suba di nelaw Ba midi, 14 heures la ñuy soog a yeewu. Mère, ndekki li, ana sama ndekki? Fekkuma fi mburu bi, pain bi anamu, ah, café bi man am, ana meew bi, ana mburu bi, lan laa ciy def?
Seyda, mbaa xam nga ne bayti bi nga wax léegi, ki ko wax.
Waaw.
Bi mu koy wax jeune la, amul 30 ans.
Amul 30 ans.
Abul Qasim Ash-Shabi.
Waaw.
Li mu wax, li nga wax nii. Na yow, na jógal.
Waaw.
Sabab lu ji.
Waaw.
Nga dem wuti. Bi mu koy wax.
Waaw.
Jeune la, amul 30 ans. Seyda, ñeneen ñi am na ku nekk si ligne bi. Ñu jël ko daal di yeggali.
Man de sama kayitu wareef ba sax laa xamul fu ko xale bi dugal tey.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, ziar nañ la, ñu bàyyi la ak Seyda moom.
Allo.
Mu dalal la. Salaamaaleykum.
Waaw, man maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Seyda, sa gan, am nga gan.
Aha, tur bi ak fooy wootee?
Bintu Diop.
Waaw.
Jóoba Juba, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ko ànd ak wér.
Amin ya rabbal
Amin, amin.
Yal na ko Yàlla defal, Adja Fatou, yal na la Yàlla defal wér.
Amin.
Amin waay, amin waay, amin waay. Aajo woo naa ko de, amin.
Yal na leen Yàlla defal xéewal bu baax a baax a baax.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Weeru koor wii bu dëddoo, yal na sa jàngoro, sa feebar bi dëddoo noonu Jóob.
Ay waay, amin yaa rabbal alamin.
Yal na la ko Yàlla defal. Yaay sama doom baay, sama soppe moo oustaz moo sopp, neex na ma lool, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndax waxtaanam dafa neex, day dugg ci xol.
Ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Assane xale bu baax la, loxoom set na, macha Allah, yal na ko Yàlla fal set.
Amin, amin waay, amin. Tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Sam-Sam 3, jàmm gën si Kap Mbaaw.
Sam-Sam 3.
Mbaaw.
Est-ce que
Waaw, bisimilah.
Maam Oumy Diop laa tudd.
Maam Oumy Diop, yow maam Oumy, yow sama doomu baay nga, kontaan naa trop si yow.
Sa doomu baay laa, sa doomu baay laa.
Wallaay Jóoba jubba.
Moo tax bu ma leen gisul, wallaahi Wareef war a daan Ramadan dafa war di continuer toujours, ndax da ngeen ñuy wéttali.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Da ngeen ñuy wéttali bu baax a baax a baax. Waaye Adja Fatou Bintou.
Waaw.
Oustaz Mor, bëgg naa ngeen insister ci taaye bi.
Ñu insisté ci.
Atahiyaatu lillahi bi, waaw.
Ashadu an laa ilaha illallah ci ashadu muhammadu rasulullahi ci la ñuy yem, sama genre
Ah waaw, du ñuy dernier kii bi, du ñu def salaatul ibrahimiya bi.
Ak ñaan.
Waaw.
Ak ñaan yi, waaw, ak ñaan bi ciy topp.
Ibrahima bi.
Waaw, xam naa bu ñu paree nii ci suratul mulk bi, dinañ dugg si umra bi tuuti, mais dinañ dugg aussi ci julli gi, incha Allahu taala.
Ndeysaan.
Yow daal gis nga ummi, man damaa kontaan si yow ndax comme Jóob nga sant.
Waaw.
Léegi sax dama bëggoon a jël li ci table bi yëpp may la ko, waaye comme xam naa ne duma ko ñeme.
Waaw.
Léegi kon xanaa ma jox la benn rek loo yokkee ndogu li, jox ko njaayeen yi.
Waaw, waaw, Diop, waaw, Diop.
Waaw, kon léegi bu soobee Yàlla bul quitté, waa régie dinañ la jox sa ndogu, wala tissu yee la gënal?
Incha Allah.
Ah, Waaw kay, xam nga tissu am na, xaalis am na.
jërëjëf, jërëjëf Diop.
Déggatu la.
Ma ne déggatoo ma de ummi.
Waaw.
Ma ne tissu moo la gënal wala xaalis?
Waaw, waaw.
Déggu la.
Ah waaw, waa kay.
Ah, teeg maa jox xaalis ak Jóoba juba ño comme njaayeen yi moom.
Waa pañe ndugg it, pañe itam am na de, pañe bu def ravitaillement yeeg yëpp. Waa naa la jox xaalis bi rek, comme pañe bi gisoo ko, naa la jox xaalis bi nga gis.
Waaye Sam-Sam dafa xaw a sori ak foofu.
Waaw, léegi waa dañ la koy, bii dañ la koy yónnee benn, ñu def la ko Orange Money wala Wave rek, incha Allah di nga ko jot léegi. Yàlla na nga ko muurloo. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Oustaz, li mu wax am na solo.
Si taaya.
Xam nga moom ndeysaan Jóob la sant. Li waxtaan bi di neex, yow waxul sax si affaire ndogu yi, dafa indi lu am solo. Te loolu moo waral waxtaan bi. Lii amul importance. Gis nga lii, ku nekk mën na koo wutal sa bopp.
Fa innal maala zillun zaa'il.
Wallahi dafay dem. Te mag ñi ko xamoon yépp dañ ko doon sànni.
Ndeysaan.
Ndax njëriñam dafa bëriwul. Parce que niinal bàmmeel rek la. Waaw.
Xam nga dafa am lu mu wax léegi, mu am lu ma fàttali, benn anecdote bu reetaan lu. Ne waa ji dafa ni doom bu tuuti bi dafa toog ci potu chambre am di woy tala al badru alayna. Léegi nag papa ji ni ko: yow kenn du toog ci potu chambre di dem di jàng alxuraan. Yaay ji ne ko: lii du alxuraan, chanson arabe la. Mu ne ko ne musiba am na, parce que moom laa daan jullee.
Salaamun qawlan min rabbir rahim. Tala al badru la doon jullee.
Jullee.
Yàlla de bari na yërmande.
Ah, waaye
lu ne xaj na
Al badro boobu Yàlla soppil ko ko suratul Ixlaas. Xam nga Yàlla moom comme ne woon na siinu bi daal.
Xam nga Seyda.
Yàlla ko.
Yal nañu Yàlla dimbali, yal nañu Yàlla dimbali.
En tout cas Seyda wax na lu am solo, muy wàllum taaya. Ndax nee na am na ñoo xam ne bu ñu waxee ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa la ñuy yem sëlmal. Waaye am na yeneen yu si topp yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jàngale.
Su ci bu mujj bi.
Waaw, te dafa waxoon sallu kama raaytumuni usalli. Kon jaadu na itam bu ñu jógee si suratul mulk, wax si umra bi comme ni nga ko waxee. Incha Allah ñu ñëw si taaya bi.
Umra bi tey bëgg naa ñu bëri dañoo war a dem suba ak ginnaaw suba. Te am na ci question yu bëri yu ñëw ci wax ji, bu ñu jeexalee moo tax ma bëgg.
Kon daal taaya bi daal.
Taaya bi.
Wa ala ibadallahi salihin yeex yooyu yëpp faw ñu réparé.
Waaw, wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ala ibadallahi salihin, yooyu yëpp faw ñu réparé.
Wa ala ibadallahi salihin, wax nga.
Yooyu yëpp faw ñu réparé ko.
Waaw, foofu, waaw, ndeysaan. Xam nga man du ma réparé dara ndax man maa ngi ñëpp a yem. Xam nga temps yi lu ma fi nekk. Man daal sama benn kii moo ma rakk, mu ne ma man gis naa sa audio yëpp. Aïcha radiyallahu anhu bi ngay wax, foo ko teg? Ma ne ko màgget màgget rek radiyallahu anhu kay su ma ko waxee. Xanaa wax dëgg Yàlla nag, xanaa nag war naa xam ne nag mu ngoog sa xulisaan nag dafa nuroowul ak ñàkk a xam. Xam nga am na ci yoo xam ne fu laa toog Ousmane dem ne ma waaw, waa Seyda, surutu lan wa surutu lan looy wax wa surutu tawbatu bi ngay wax foo ko teg? Ma ne ko tawbati ak tawbatu yëpp du tuub la rek. Mu ne ma waaw, mais tawbati ko rek. Waaw, dee ko tawbati parce que bàyyi tawbatu bi. Xam nga yooyu dafa
am ñuy sonn ci xam-xam, ndeysaan.
Xam-xam dafa jar a sonn nag. Ndax xam nga la dafa am xale yoo xam ne ñu ngi jàng, ñu ngi toog ndeysaan, te yow dañ lay fana, dañ lay fan, yow seen fans nga. Léegi nag suñu defee loolu seen moroom yi ci école bi ak ci classe yi, te nag attention, Fat, Oustaz Fatou kii, Fat Kayre ak Fat Kan ñu ngi ma koy wax ak Aïda Mbaye, ñu ne ma ñoom seen élèves yi, ñun lu ñu def ñoom le lendemain dañuy ñëw indi ko débat ci biir école bi.
Effectivement.
Dafa indi ko débat.
Xool naka la ak nan la.
Waaw, ba xam nan la.
Loolu yàgg na si daara.
Ah waaw, loolu dafa am solo. Su ko defee oustaz, ñu keroog it maa ngi doon nettali benn xissa. Eggul woon, mais dinañ ci ñëw parce que si julli gi lañ koy gën a soxlaa. Oustaz, kon ñu ngi yemoon ci léegi, il faut nga continuer ci oustaz yemoon na a amintum man fi sama an yursila aleykum xaasiban.
Fa sa taalamuuna Kayfa nadir.
kayfa nazir. Waaw, xaasiban boobu, tremblement de terre bu ànd ak kii comme li ngay wax. Xam nga tremblement de terre du rek suuf su yëngatu, mais tremblement de famille moo gën a garaaw.
Yàlla si Yàlla musal.
Tremblement de famille ak tremblement de dëkkandoo, ak tremblement de xaritoo, ak tremblement de collègue de service. Wallaay oustaz Mor moo gën a doy waar.
Xam nga Seyda, te loolu yëpp li koy indi mooy kii.
Waaw cey.
Seyda, làmmiñ, alhamdulillah bi ko Yàlla bindee ni mu ko bindee. Yàlla may nañu ñaari loxo, may nañu ñaari tànk, may nañu ñaari nopp, may nu ñaari bët, may nu ñaari paxi bakkan, mais benn làmmiñ la ñu jox. Parce que dafa bëgg ñuy xalaat lu ëpp, di jëf lu ëpp, di déplacé wu lu ëpp que li ñuy wax.
wax, Te ne moo taxoon Sëriñ Touba, xaw ma Sëñ Fall loo ko waxoon, nañu xaar ba Yàlla fay.
Wax bàyyi Sëñ Cheikh Ibra Fall.
wax bàyyi jëf.
Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall la ko waxoon.
Babul Muridina.
Xam nga Seyda, suñu jëlee suñu dund yëpp ñu jël ko teg ko ci kaa ku xëy suba teel da ngay jënd connexion benn page bu demi journée wala bu journée, di topp kaa yi, di commentaire, di saaga. Commentaire bi, baaraam bi ngay commentaire yi nii, dafa am benn Dafa garaaw.
Tey.
Wax nañ ko fi dem. Al-yawma naxtimu ala afwahihim tukallimuna aydihim
wa wa tashhadu arjuluhum. Xam nga dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Dunnunul Misri yi, nitu Yàlla la. Muy dox tasanteeg benn xale bu jàng aaya bi nga jàng. Xale bi jàng ko, dégg ko, ne da koy pratiquer. Léegi moom li des ci dundam dootul wax, day bind rek. Parce que su nee na su waxee day am bàkkaar, parce que léegi day bind rek.
Allahu akbar.
Mu dajanteeg Zunnunul Misri, mu dajanteeg Zunnunul Misri. Daal di ne Zunnunul Misri ne ko damay laaj yoon bi jëm Grand Dakar ci misaal. Xale bi maaselee suuf si, commencé bindal ko tegtal bi. Zunnun ni ko xanaa dangaa mënul wax? Mu bindal ko ankay mun naa wax. Mu ne ko lu tax doo wax? Mu bindal ko ne ko damaa jàng al yawma naxtimu ala afwaahihim, ma teel koo tëj balaa ñu ko Yàlla di ma wax.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Zunnun ni ko falaa taktub Bi kaffika gayra cheyin yasurruka fi lqiyamati an taraahu.
Allahu akbar. Ci nga xawma lu tax bi ma juddoo nekkuma arab. Ma juddu rek nekk fi léeboog ay.
Maanaam doomu aadama, maanaam xam nga li nga wax ak li nga bind benn la.
Wallaay dëgg. Bind sax moo gën a doy waar.
Tey jii bu Assane jëloon benn sékiyam léegi, bindal la, may la 5 millions léegi.
Ay waay, allahumma.
Incha Allah.
Bindal la sékiye, xam nga waxul, dafa bind rek jox la.
Dëgg la.
Soo demee ci compte ba, bu fay 5 millions yi ñu jox la ko.
Wallaay dëgg la.
Parce que daf ko bind, bind bi moo remplacé maa ko wax, jox leen ko.
Kon bind bi jël na place wax.
Xam nga lu gën a garaaw léegi, wax sax day man ak yow rek la. Dafa am bés, Assane, may dox. Ma dem ba marché Case ba, may ndugg rek, jékki-jékki gis benn journal, ñu jaay ma ci dara. Journal bi nekk sama benn xarit boo xam ne génn na àdduna, am lu ñu bindoon ci moom.
Allahu akbar.
Lu mat 10 ans.
Allahu akbar.
10 ans ci ginnaaw li ñu bindoon ci moom, nit jaay ma journal bi muy photo ak li ñu waxoon ci moom, te li ñu waxoon ci moom dara du ci dëgg, waaye dara rafetu ci. Xoolal, sama tànk yi dafa damm. Kooku dafa tiit ne ma: "Mère, lan la, lan la?" Sama tànk yi dafa damm, ma toog ci suuf, mënatuma taxaw. Damay jooy ba noonu laa jóge, duggaat sama oto ñibbisi, mënuma eggali ndugg bi. Kon bind, da ngay gis ne oustaz, pour gën a féddali li nga wax, kane bind sax moo gën a garaaw wax.
Dëgg la, xam nga comme li oustaz Mor wax léegi.
Maa kutiba qarra.
Waaw.
Wa maa xufiza farra. Tey jii nii, exemple bi mu joxe, boo ñëwoon oustaz Assane ne la: "Seyda, demal banque ba ñu jox la 5 millions." Ma wax rek.
Waaw.
Wax nga, est-ce que boo demee ne oustaz ne nga jox ma 5 millions, dinañ la jox?
Déedéet, boo moytuwulee ñu woo allo ñooñu.
Waaw kay.
Ñu ñëw.
Léegi nag su bindee chèque jox la, nga dem.
Kenn du wax.
Ñu xool 5 millions ne fa, dañ la koy jox.
Dañ la koy jox.
Kon ndekete, ndekete, amiin yaa rabbi, ndekete bind bi booy xool moo
Xam naa dafa mel ni kon am na, dafa mel ni ñoom soxna Abibatu Mbay daf may waaj a yónnee 5 millions.
Léegi rek incha Allah. Dafa mel ni bind bi sax moo gën a crédible booy xool léegi wax bi.
Wax bi.
Xool léegi li oustaz Mor wax.
Alqalamu ahadu lisaanayni.
Lenn la ci.
Xam nga lisaan benn la woon, mais xalam bi mooy deuxième.
Allah moo tax suñ xam naa dinañ si ñëw sa kanam, suñ borom subhanahu wa taala gën si. Moo tax nit ñi lépp lu ñuy wax oustaz, wala lépp lu ñuy bind, nañ teg borom bi subhanahu wa taala seen
Parce que mooy mbir bi.
Yaa ngi koy wax léegi, tey jii nii dem nañ ba jamono ji jaxasoo na jaxasoo boo xamante ni nit ñi buñ xëyee ñu ngi xool kuy kaa, ñu ngi xool lu ñu wax si diw ba pare. Ñoom duñ sa yam sa xool ko rek, mais danañ sa wax wax ja nga xamante ni wañ wu sa dal dee te yëguñu, tinuñu, fekkewuñu, xamuñu lu xew, dégg rek lañ si am. Bëgg see wax wax ja nga xamante ni day mel ni ñoom ñu ngi toog te yàq deru gor, waxal nit wax bu ñaaw. Ba pare nag nga nekk am confiance que ne yow da nga siy mucc. Waaye am na lu la Yàlla wax, mooy aaya bi ñu jàng léegi. Yaa ngi dégg, mu nekk loo xamante ni ku nekk da nga ko war a bàyyi. A amintum man fi samaa an yursila alaykum xaasiban fa sa ta'lamuna
kayfa nadir, kayfa nadir.
Kayfa nadir.
Xam nga Yàlla defagu ko. Defagu ko de.
Mais mu ngi alerté.
Mu ngi, xam nga sa doom dina nekk fii di def naka su dul noonu. Nga ne ko bis bu nu dajee di nga xam ne yi ngay def ni waroo ko woon def.
Tëkku nga, da nga ko tëkku.
Loolu mooy kayfa nadiri.
Fa ma jëm ak yow ndox amu fa.
Ndox amu fa.
Maanaam Yàlla day alerte, maanaam bëggul dóor parce que ñun xeetu yonent bi lañ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg na yonent bi, bëgg na xeetam, bëgguñu teg lu metti. Moo tax man moytu leen balaa ñoo daje, moytu leen balaa ñoo daje.
Alam yaatikum naziru, bala ngeen faa bala ngeen faa egg.
Sama dajeeg yéen
Sans il faut nga continuer. Wa laqad kazzaba allazina min qablihim fa kayfa kaana nakiri. Ndax xam nga lu ma bëgg nga dem ci. Awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbiduhunna maa yumsikuhunna Illa arrahman.
Saafat illa arrahman. Innahu bi kulli shay'in basir. Seyda, aaya bi nga njëkk a wax dafa nekk loo xamante ni dafa am lëkkaloo ak li ñu njëkk a wax. Yàlla dafa alerté. Moytu leen. Li oustaz Mor wax. Nga yor sa njaboot, am ku siy rëcc ji. Moytul, fi ma jëm ak yow ndox amu fa. Bu ñu dajee dana metti. Xanaa gisoo ni ma def diw. Wa laqad kaddaba alladina min qablihim fa kayfa kaana nakir.
Ñoom ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di def naka sudul noonu, di ko wax, di dund dundun ba nga xamante ni man santuma leen ko. Nañu xool ñi nekkoon si li ñu nekk tey, ña sa nekkoon démb fi ñu mujje.
Muy kuffaaru Quraysh ak xawmu Nuux yeeg ak ñoom Firawna ak ña ñu àndaloon fi ñu mujje. Waaw.
Xawmu Muusa.
Mu ngoog.
Ñoom ñëpp alayhimu salaam. Ña sa tëradi woon ñëpp, am na fu Yàlla jaar ak ñoom.
Wallahi.
Xawmu Saalix. Yaa ngi dégg? Wa maa qawmu luutin
minkum bi baid.
Wallahi, wallahi yàggul.
Inna maw'idahum subh.
Alaysa subh bi qarib. Allahu akbar.
Bi qarib. Soriw ñu leen dara. Ñu ngi nii, bu ngeen gëstoo rek gis fi ma mujjee ak ñoom. Te yoon ba ñu jëloon ba ma duma leen, foofu ngeen nar a aw.
Yoon bi kay ñun dañ ko tracé ba pare ne ci nongu.
El Hadj, sunu borom day wane ni mane na nu ne. Day wane ni mane na nu ne. Moo tax boo ko tooñee te teg ko ci reewande, wala nga teg ko ci alal, wala nga teg ko ci am doole, dalay wane ni duma naa ku la ëpp yooyu yëpp.
Ku la ëppoon yooyu yëpp.
Te terew ma di Yàlla.
Ma yokkal la si, oustaz. Te li si gën a dangereux mooy xeetu yonte Yàlla Luut alayhi salaam, lu ñu doon def ak ngóor jigéen.
Ngóor jigéen, wallahi.
Yaa ngi dégg? Nga jël Firawna. Ñoom lu ñu doon def, dañ doon bokkaale. Nga jël kenn yeneen ak yeneen ak yeneen si ay yonte Yàlla Nuux alayhi salaam. Gëmuñu ko woon, mais yemuñu si ba ko doon toroxal ak ñeneen ak ñeneen.
Nuux ak
Léegi boo xoolee xeet yooyu yëpp, ku si nekk lenn rek nga def, Yàlla duma la. Ñun dëkk ñoom liñ doon def yëpp, ñun dañ ko dajale di ko def.
Nauzu billah. Xam nga daaw rek waxtaanoon nañ ci lu yàgg yàgg yàgg.
Yàlla de.
Waaw.
Nga mës nettali naa la fi daaw, gaynde bi bukki feebaree. Bukki feebar. Gaynde dem jël ko, hospitalisé ko, di ko soutenir, di ko dimbali. Ba bukki suur. Comme rëy na léegi nag, mu jàpp ne gaynde mënalutu ko dara. Mu jàpp ne gaynde mënalu ko dara. Ba bu ko gaynde dee oo sax, da koy wuyu boole kook ay geste.
Waaw.
Gaynde génne ci biti, dem seeti bukki bu ko ëpp doole fuuf. Lottal ko, indi ko. Ne ko: "Sa waay, dama seet lal ci ruq bi." Mu dem xool li ci ruq bi, ñëw daal di koy ne: "Tonton gaynde."
Macha Allah.
Waaw, tonton gaynde, xanaa kii seen famille yëpp ko kii? Mu ne ko: "Non, non, pourtant dama ko romb rek, sama ngelaw. Kaanu ashadda minhum quwwatan wa aksara jam'an."
Wa zaadahumullahu fil xalqi basta.
Maanaam suñu borom.
Maanaam yow, ñooñu ñoo la ëppoon doole.
Waaw.
Ëpp la kàttan, ëpp la ay pexe. Xoolal tey jii boo jëlee pyramide ahram yi si Égypte. Ba tey doomu aadama mënatu ko defar.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg, te ay junniy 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 at la. Ak yeneen ak yeneen, ñoom ñëpp Yàlla nee na dama leen boole duma leen.
Waaw.
Te ka leen jiite woon, boo demee léegi Caire, sa musée ba, matxaf ba, da nga koy fekk.
waaw,
Kon bu ñu Borom bi subhanahu wa taala tëkkoo, war nañu tiit. Ku Yàlla tëkku da nga war a Moo tax Yàlla mu ne: "Awalam yaraw ila tayri fawqahum
tiit. War a tëgg Yàlla.
saafaati
saafaati wa yaqbidna
maa yumsikuhunna illa rahman."
Allahu akbar.
Innahu bi kulli shay'in basir. Nee na xool leen li leen tiim rek.
Di naaw, njanaaw yi.
Njanaaw yi si kaw, ña ngay naaw di tàllal seen ay laaf, di dem ak dikk. Barki démb dama si gis benn scène bu xaw a doy waar. Ndax internet bi loo si gis da nga koy jàngat. Ñu ne benn pigeon boo xamante ni Sénégal la bàyyeekoo, parce que am na peut-être ay, je sais pas, ay numéro wala nangam.
Waaw, dañ koy takk seen tànk yi.
Côte d'Ivoire lañ ko fekk la teere.
Dañ ciy def, xam nga, mën nga ci def sa initial. Pigeon voyage. Am na boo xam ne chaque année da doon jóge Allemagne ñëw Sénégal.
Yaa ngi dégg.
Fii si parc bi nekk kii, Juju la tudd xaw ma, parc des oiseaux bi.
Waaw.
Waaw, boo fa demee dañ lay won fo yoo xam ne ñii ñu ne la Italie lañ jógee, yii ñu ne la États-Unis, yii ñu ne la fu nekk si monde bi, ñu ñëw seeni borom def ci seen initial. Des fois seeni borom sax dañuy ñëw vacances, fekk leen fi, jël leen ne leen ñuy ñibbi ànd ak ñoom des fois. Waaw.
Yàlla nee na njanaaw yooyu nag la ñuy def noonu, ñoom njanaaw yay naaw. Yàlla nee na ñoom duñu si dara. Mais Yàlla bu joxee exemple boobu si njanaaw, am na leneen lu tax lu dul naaw bi muy naaw.
Wallaahi.
Mooy kàttanam moom ak mën-mënam.
Waa Assane.
Maanaam tey.
Assane, xoola avion rek.
Waaw, maa ngi xam nga dañuy wax naan avion ñu ngi ko copier si picc yi.
Picc yi, wallaay.
Léegi Yàlla exemple bi mu bëgg a joxe foofu mooy que ne njanaaw yi di naaw, ñu di leen tiim. Yaa ngi dégg, tàllal seen ay laaf. Pourtant day ngeen di leen gis nii. Lu la tiim, mën nañ ko jox loo xamante ni bu la ko dóoree dootoo jóg. Maanaam si waxin, bu neexoon Yàlla Comme dañuy wowle dëgër bopp di def lu ñu neex, ak ni ko xale yi waxee lu ñu saf, njanaaw yooyu tiim ñu, mu jox leen ay missile. Wa arsalna alayhim tayran.
Wa arsala alayhim
Wa arsala alayhim tayran.
Tayran ababila.
Lu bu neexoon Yàlla mu ne ba defaat leen noonu.
Xam nga suñu borom, Seyda.
Ndax innahu bi kulli shay'in basir.
Maa yumsikuhunna illa arrahman. Awalam yaraw ila tayr.
Fawqahum saafatin.
Sunu borom nee na ngeen xool ni ma aaye. Ni ma aaye. Ndax maa jël picc yi ñu tiim leen. Picc dara teewu ko ci kaw ku dul Yàlla. Xam nga ni ganaar li picc am la am.
Te muy dëgg.
Waaw, te mu gën koo magle sax yenn saa yi.
Ganaar li picc am la am.
Te munul tëb 1 mètre.
Te mënul
Ci picc, ginaar bu doon naaw musiba am Sénégal li ñuy woon ginaar.
Xam nga bu doon téye boppam, ganaar mënul téye boppam ci
bi ndawal mënul téye boppam ci dara, wallaahi.
Am na yu nga xamante ne bi mën nañu naaw benn distance wàcc.
Waaw, ginaar moom munu ko.
Munu ko.
Fu mu aw?
Ginaar moom boo ko dàqee dina tëb nii rek wane ni maa am naa laaf, dinaa ko dimbali ko pour daw pour mën la rëcc.
Bu dee Seq bu góor gi buy wër bu jigéen bi pët pëti noonu wane boppam Tiitaru.
waaye ci kaw. Sunu borom nee na tag bi mu tag ci kaw, man maa ko fa téye.
Wallaahi. Xoola avion rek, bés bu Yàlla naar, Yàlla nañ ci Yàlla musal, su waree de daanu. Keroog benn cheikh mu ngi koy wax, mu ne pourtant pilote baa ngi ci, ña nekk ca suuf ña ngay joxe li ñuy Météo bi jaar na, mais Yàlla maa yumsikuhunna illa rahman.
Contrôle yi.
Rahman moom bu fekkee ne Moom moo kii bu nee nii rek yëf yi kenn mënu ko
moo kippar ci baaraam.
Waaye Seyda, ku si dugg bu ne gërëng gërëng rek sax.
Ah, bu ñu Man de bu ma duggee.
di xam ne fii Yàlla rek a fi ne.
Kattan boobu.
Man moom dama ko wutal méthode. Xam nga man bu ma duggee ba ceinturé wu, man hôtesse yi laay xool. Tant que ñu ngi belli di dem di ñëw di waxtaan di nuyonte di tàppante di kii, mais su ma jékki-jékki seen ñoom ñëpp ku nekk dem toog ne nii, ma ne ah, ma xool ñi ma dendal, xool, xam nga kenn du la wuyu parce que yenn saa yi ñu xonq la ñuy doon, kenn doo am koo jëwal, doo am koo wokk ne ko lu xew. Mais suñu nee tekk, man tamit foofu laay commencé rek jël sama téere, ma ne sotti na lii fu mu jëm narul kii.
Léegi nag maa yumsikuhunna illa rahman.
Waaw, maa yumsikuhunna illa rahman.
Xam nga suñu borom, Seyda, kattanam dafa yaatu tellement. Am na foo xam ne Yàlla bu soxlaa te nit amul fullay def ko, sunu borom day wut leneen mu def ko à la place de nit.
Ci naka noonu?
Hudhud.
Hudhud, waaw. Maa lii la ara.
Al hudhud.
Am kaana min al ghaibin.
Xam nga maa lii la aral hudhuda. Hudhud picc la.
Picc la, wallaay.
Di naaw ci kaw.
Njob, njobur, njubur.
Musa njubur la, xam nga Musa njubur. Di naaw ci kaw. Mais kattan bi ko Yàlla defal mooy yonent Yàlla Suleymaan li muy am pouvoir pour mu détecter ndox, picc boobu moo naan ko ndox am na tel endroit.
Allahu akbar. Pour won ne tâche yi da ko, ku nekk dafa am rek lu mu la may.
Moo tax Loolu la, loolu ci ngay jàngee ne Seyda, responsabilité dañ koy décentraliser.
Moo tax kenn matalewul.
Mais autorité dañ koy centraliser.
Dëgg la.
Autorité dafa am ku koy yor. Mais tâche yi ku ne mu am lu mu ko jox mu yor ko.
Mu ko dénk.
Tey jii fii ñu toog nii di liggéey, am na koo xamante ni kii mooy ñëw takkal la micro.
Waaw, dem.
Am na kuy régler caméra.
Waaw.
Am na kuy diviser. Am na kuy, am na kuy, am na kuy, am na kuy. Mais ñooñu ñëpp nag am nañ kilifa bu leen téye. Loolu la sunu borom def ak ci yonent Yàlla Suleymaan, nee na ko jox naa la kàddu gi. Waaye am na loo xam ne mënoo dem yow kenn te ànduloo ko la ci dimbali. Loolu moo tax ba mu soxlaa ndox mënul am ndox. Mu ne maa lii laa aral huduuda. Picc mi naaw te Yàlla di ko téye ci jaww ji, gisuma ko. Retardeel nanu. Mais bu ñëwee dinaa ko teg daan wala mu indil ma lay bu leer. Kon loolu Yàlla ci picc la ko def. Bi waa Màkka amee problème ak Abrahatul Ashram.
Wallaahi.
Ci bëgg màbb Kaaba geeg ya ci aju yëpp.
Mu ngoog.
Te waa Màkka amul.
Amuñu pexe ndax Musuñoo gis ñay.
amuñu pexe. Waaw, sunu borom kan lan la yebal? Wa arsala alayhim
wa arsala alayhim tayran ababil.
Léegi nag picc moom li ki ko téye ci kaw ba daanuwul ci suuf. Léeg-léeg am na benn picc bu nga xamante ni bii ñun fële ci picc yi napp jën yi ngay gis mu ne jëy ba bëgg a dem, nga gis ko mu demaat parce que li mu doon visé loolu échappé na ko.
Loolu am kiri.
Akbar.
Am kiri.
Am kiri.
Lébu yi kiri lañ kaa wax.
Ok, gis nga picc boobu. Maanaam sunu borom loolu mu ko may, frein boobu mu mën a freiner ci jaww ji, kàttanu sunu borom. Moo tax Yàlla dafa ne maa yumsikuhunna illa rahman.
Kon daal njanaaw yépp bu si nekk ak fonction.
Ak fonction. Xanaa xamoo tayran ababil yooyu.
Ba ci coll coll.
Waaw.
Picc boobu nga xam ne
bi, minqar bi. Mais oustaz, gis nga tayran ababil ba léegi am na ci àdduna bi.
Waaw.
Parce que lakk yi amoon temps yële ci côté Amérique du Nord, côté boobu. Bi ñu xoolee xool, mënuñoo fexe ba détecter lan moo koy lakk. Ndekete dafa am picc boo xam ne fu mu samp bu kiyee day tàkk.
Day géex.
Waaw, bu ko yàbbee rek mu nekk comme bombe. Nga xam ne même li nga xam ne yëpp lu bari lu ñu jàng ci côté boobu, ñoom dañ ci gën a xóotal seen gëstu. Ma ne ki defar bombe, xam naa ne jël na ci xarakatu.
Mais Fouga yi ngay gis. Ak avion de chasse yeeg avion bombardement, bombardier yeeg yooyu yëpp foofu lañ ko jëlee. Ci wa arsala alayhim tayran
ababil. Xoola Concorde rek. Avant muy daanu, Concorde boo ko xooloon da ngay xam ne nit ñi sax dañu naan picc bi. Oustaz, foofu awalam yaraw ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa rahman. Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mais il faut que ñu continuer pour mën a jeexal. Xam naa ne sax lu ñu bëggoon tey yëpp du mën a kii, parce que temps bi moom defe naa ne li ci des bëriwul. Innahu bi kulli shay'in basir. Kon ndekete Yàlla bëtam teggeekuwul ci dara.
Déedéet.
Loo defee ne yow yaa ngi koy nëbb Yàlla rek, boobu oustaz wax na ko barki démb ci waa ji nga xam ne bi ñuy jàng ayatul kursi yi, xam nga aaya yi déjà des fois day duggante. Fii ndaw si ñëwee laaj ko, mu laaj ko boppam. Bi mu ñëwee mu ne ko tëjal buntu yëpp, mu ne ko tëj naa yëpp, mu ne ko noo, am na benn boo tëjul. Boobu boo ko mënulee tëj duma la kii, mooy mu jox ko la mu ko jox. Mooy ki nga xam ne laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun. Ba pare léeg-léeg mu waxaat boppam ne, mu ne maa yumsiku illa rahman, lu tax innahu bi kulli shay'in basir. Lu mu ci teg, amman haza allazi huwa jundun lakum.
Oh, yansurkum min duni rahman.
Da nga wax lu am solo si 2 secondes. Picc yooyu nga xam ne dañu nekk di naaw.
Waaw.
Xam nga Yàlla dafa waxoon am xaw ma an yaxsifa bikumul ard.
Fa iza hiya tamur.
Fële. Tey jii, xaw ma an yaxsifa sama, xaw ma nu aaya bi ñëwee.
Am amintum man fi samaa an yaxsifa bikumul arda fa
Waaw kay. Sagam picc yi la Yàlla mën a stabiliser, ndax innahu bi kulli shay'in basir. Mu ngi leen di surveiller.
Comme moo yor tour contrôle bi moom la.
Waaw, tour de contrôle bi. Borom bi nee na man maa yor tour de contrôle bi. Du ñu mbëkkante.
Mënul gëmmantu.
Déedéet, du ñu mbëkkante. Du ñu daje, amul télescopage, amul dara. Parce que man maa leen di téléguider ku si nekk. Xam nga fooy jaar ak nooy aw ba doo lor sa morom.
Wallahi.
Amman hadha alladi huwa jundun lakum.
Assane, balaa mu may rëcc. Gis nga, est-ce xam nga picc moo gën a organisé wu ci jamaa yépp?
Ah.
Picc bu ñu àndee, toujours le chef mooy chef.
Waaw, léeg-léeg nga gis ñu jóge sow di dem penku wala contraire bi, mais dina am bu jiitu.
Benn du ko diriger.
Da am na buy jiitu, ñoom ñëpp ñu topp si.
Noonu la ko Yàlla wane ci an-nasr, tan.
Waa tan, waaw, tan, waaw. Suñuy lekk si médd, il faut nga gis kilifa gi ñëw.
Te du giiroo de.
Lan?
Waaw, parce que saaqil qawmi.
Oyo.
Axiruhum shurban.
Gis nga kilifa ak tan bu ñëwee, bu medd amoon fii tey jii ba nga toog di ko observé. Tan bu ñëw dana taxaw. Ñu xaar kilifa gi mu ñëw. Su ñëwee ñu xajal ko, xàllal ko, defal ko benn mu jàll ñëw. Su ñëwee taxaw wër ko, wër ko, wër ko, coppati benn coppati daal di bàyyi ñoom ñu jëfandikoo. Mais du lekk ba suur, day coppati rek dem yoon. Moo tax gars yi wolof yi nee nañu am na koo xamante ni buy séddale ku ko topp ba moytuwul ngeen xeex. Kuy séddoo di giiroo, kuy séddale di giiroo, ku la topp ngeen xeex.
Dëgg la.
Kuy séddale di jiiru.
Waaw, parce que nag saaqil xaw.
Dëgg la de.
Aaxiruhum shurban.
Dëgg la.
Booy joxe di séddale te yow yaa njëkk a kii bii, man bii, bukki bii, njuur bii, sàmm.
Bii kii si jiitu te yaa ngi toog.
bii ki si Jiitu te teg naa ci sama loxo.
Ngay gis picc yi ñuy naaw àndandoo, discipline. Maanaam Yàlla lépp ci àdduna daf ciy jàngale ordre ak discipline.
Wallaahi.
Ak organisation.
Waaw, gis nga julli. Julli bi ñuy julli nii, dañuy julli ñu taxaw, bu ñu doon julli fii ñu taxaw fii, dañ naan sëriñ bi salli bi na nga dem taxaw ci suñu kanam. Soo jullee ci fan ngay def sa compte, man sama compte, Seyda ci compte am. Mais respecter ordre ak discipline dina tax duma la jëkk a sëgg parce que yaay sama imam.
Waaw, ndax yow yaay sama kii, macha Allah.
Léegi Yàlla wax: amman hadha alladi huwa jundun lakum yansurukum min duni rahmani inil kafiruna illa Yàlla di wax ak yéefar yi.
illa fi gurur.
Ne yéen ak li ma leen jox ci ay exemple yépp, ndax da ngeen jàpp ne am na keneen koo xamante ni bu duma yi waroon wàcc mën na leen ci musal ku dul man borom bi subhanahu wa taala?
Allahu akbar.
Amul.
Ndax da ngeen jàpp ne am na yeneen soldat wala beneen armée wala beneen force ba nga xamante ni bu duma yi doon ñëw mën na contrecarrer duma yi ku dul man?
Moo tax te si la ñu jëm fan yi, moo tax la xewoon Badar xew.
Allahu akbar.
Te ñoo ngi jëm nii Badar. Fan yi la ñu ngi koy waaj.
Aboubacar radiyallahu anhu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi waaj Badar.
Keroog nee na ko mu ngi bëgg a ñaaw.
Wallahi.
Te bu ñu jëlee defar rek dootul baax.
Wallahi, wallahi, mu ne ko.
L'islam bi fi lay jaare tàkk wala mu jaare.
Ala inna nasrallahi qarib.
Xataa yaqula rasul walladina amanu maahu xataa
mata nasrullahi.
Ala inna nasrallahi qarib.
Wallahi, moo tax bu kenn yuqat.
Déedéet.
Yëf yi day baax.
Day baax.
Day baax.
Yàlla teg si ne inil kafiruna illa fi ghurur.
Bew.
Gis nga, koo yaakaar ni mën na la wallu.
Waaw.
Koo yaakaar ni mën na la wallu ba nga dëkkee tooñ sa borom. Erreur la. Benn mbokk daf ko doon wax, mu ne ñu ñu fi yaakaar ñëpp, ku ci ne am nga taalibe, wala nga am xarit, wala nga am mbokk ca kaso ba.
Te mënoo ci dara.
Te kaso bi ñii ñoo koy garder, sunu mbokk yi ñoo koy garder, sunu doomu nijaay, sunu doomu bàjjen yi ñoo koy garder. Te ñi ñu fi yaakaar ak ñi ñu fi xaritool ak ñi ñu fi sopp ak ñi ñu fi dëkkal ñëpp, kenn ku ci nekk am nga mbokk mbaa xarit mbaa taalibe ca kaso ba, te mënoo wax ne kaay ba mu ñëw.
Mënoo fa dem jëli ko ñëw.
Déedéet.
Ndax mu ngi si ay yoxo.
Mu ngi ci ay yoxo.
Te nit ni yow moo ko fa dugal.
Waaw. Léegi nag masa maag koo xamante bu nekkee ci loxo koo xamante ni kii mënoo ci moom dara. Huwa jundun lakum yansurukum min duni rahman.
Moo tax mu ne afaman yamshi mukibban am man yamshi ala siratin Mu ngoog.
ala wajhihi sawiyan mustaqim. Am na aaya bu ko jiitu. Am man hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqahu fi utuwin wa nufur.
bal lajju
Xam nga Seyda, allahu akbar. Looy wuti, wuti ko ci Yàlla.
Moom rek a yor. Allahu akbar.
Aman hada alladi yarzuqukum. Xam nga Yàlla bu la joxee kenn mëntu la xañ.
Kenn.
Bu la xañee kenn mëntu laa jox. Nettali woon naa ko benn at, xale bu jigéen bi doon bëgg dépense pour bu mu jox njabootam, amul lu ko jox parce que jëkkëram dafa faatu, bàyyi ko ak ay doom. Ay mbokki jëkkëram lekk alal lu ndono.
Allahu akbar.
Ak a yomb léegi.
Mu toog toog xamul nu muy def. Fekk jotoon na jaar salon jàng ni ñuy ràbbe pull-over. Yàlla xiir ko te bëgg na ko dimbali. Yàlla xiir ko mu dem ràbb pull-over. Yël teg ko ci leketam ne su ma demee marché jaay ko, su ma ko jaayee nduggaale ci leket yi indaale. Benn céeli ñëw ne cëfit.
Pull-over.
Pull-over ba ne fes. Mu di ko seen, céeli bi jëm biir géej. Mu di ko seen ba séenatu ko. Mu toog jooy ba xolam dal. Mu ne kii nag damay dem ci imam bi, imam ratib bi laay dem ci moom, wax ko li ma Yàlla def. Daal di dem ci imam bi, comme imam bi day recevoir ñu bari, muy xaar di xaar di xaar di xaar di xaar. Ndekete am na ñu ñëw ci imam bi, wax ak imam bi. Moom mu ñëw ne imam bi, damay ñëw di kalaame Yàlla. Mu ne ko lu tax ngay kalaame Yàlla? Mu ne ko dama ràbb. Mu teg natt jaar na ko, nettali na ko natt yi mu jaar
yëpp. Jaar bi.
Ndeysaan.
Ne ko nag ma ràbb dem di ko jaay, céeli bi fëkk ko dem ak moom biir géej, céeli bi céeli sunu borom la. Imam bi ne ko toogal tuuti ma ñëw. Daa dugg ci biir, génne benn enveloppe bu mag.
Ndeysaan.
Génne desitu pulvère yi. Génne desitu pulvère yi. Ne ko céeli bi dafa am ñu doon suux ca biir géej. Seen bantu maaw moo damm. Amuñu buum buñ ko takkee. Te Yàlla bëgg na leen a wallu. Mu yebal ñu ñëw jël si sa pulvère bi yóbbul leen ko. Moom la ñu tiri takke ko seen buum ba teer si. Ñu ne li ñu jaay jour boobu dañ koy jox Yàlla.
Waaye Yàlla mën a jaay.
Ngir sante ko ko.
Dañ koy joxe Yàlla ngir sante ko.
Ñu naan borom maa borom gerte.
Enveloppe ba moo nekk nii de.
Allahu akbar. Allahu
Jalla wa ala.
Lu mu def moo gën. Nee nañ ñu waxtu bi jeex na sa.
Ma faala al jamilu, ma faala al jalilu Fa zaaka aw fa huwa jamil.
fa daaka jamil.
Kon nag dese nañ ci lu mat.
Waaw, ñu ngi tàggoo Laasana.
Waaw, dese nañ ci lu mat. Kon xam nga ni kon suba il faut que ñu continuer ko.
Incha Allah.
Parce que lu mat ay six, sept aayaa ngi ci des. Su ko defee rek, Oustaz, ñu sant Yàlla bu baax. Ñu ngi ci 11h55, ñu ngi ci Suratul Mulk ba tey. Bu ñu fàtte ne lii ñu ciy wax yépp di leen ko ci jàngal, li tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu kenn tëdd guddi te jàngoo ko, dafa bëgg nga jëriñu ko fii, nga mokkal ko, jëriñu ko fii ci àdduna, di ko booleeg di ko tadabbur. Mooy nu ñu koy waxee, settantal. Bu ñu ko dee settantal, nga woole, parce que ñaan bu ñu la ñaan, bu ñu ñaan fii ci àdduna ci Alquran ak sunna an nabawiya ak sharif, dafay fekk ne baat yi tamit soo ko xamee daf lay jàppale ci sa dundu àdduna.
Concentration.
Sa mu ngoog, mooy li nga xam ne suuraat bi du question nga jàng ko rek ëllëg mu dimbali la ci sa mbugalu bàmmeel, def itam nekk boo benn shafaa boo xam ne mooy xuloog lépp ci say mbir ba ngay dugg biir àjjana. Mais gisal jàngat yiñ ci am yépp, nga xam ne jullit bu nekk mun na see jëriñu. Kon oustaz, dañ lay jox nga tàggatoo. Oustaz Mor, tey nee naa la gauche bi laa jël tey, gauche bi rek laa maye tey, waaw.
Waaw Seyda, di dellu sant Borom bi subhaanahu wa taala, di fàttali ñëpp rek. Waaye laata may fàttali ñëpp, dama sama mag bu baax, Sey Adja Seynabou Sarr, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Adja Zeyna, wallaay ndeysaan.
Waaw, dama am doom, ma tudde ko sama sëriñ Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, hafizahullah wa ayyadahu.
Amiin.
Ñu yóbbu ko ca daara ja, ñu jàng, mu jàng ba mokkal Alquran, mu ñëw ni ma: xale bi, man maay yaayam, maay bàjjenam, maa ko féetale sama bopp. Lépp lu war ci jàngam maa koy def ba muy am bac.
Macha Allah.
Xataa kawasu dàll, kawasu dàll moo koy jëndal xale bi.
Wallaay ndeysaan, keroog tari ba fa laa nekkoon.
Ok.
Ba ngay teral oustaz ba jox ma 1 million ba këyitu terrain ba, man mii la ko tegoon sama loxo. Yow tamit.
Macha Allah.
Yàlla na la Yàlla fay yow tamit.
Amiin yaa
Ndax yow loolu kamaata diinu rek.
Tuddaanu.
Tuddaanu, li nga leb rek lañ lay fay.
Loolu nag, Xëy na foog Ma wax ko, ñaan ko rek, ñaanal, ñaan laa ci jub.
Waaw. Bëggul sax ku ko wax. Ñaan nga ci soxla.
Ñu ñaanal ko Yàlla, Adja Seynabou Sarr, Yàlla dolli ko wér.
Wallaay, ak gudd fan.
Defal ko sutura. Te loolu du ren nag, du ren la tàmbali. Xale bi mi ngi jàng, macha Allah, tabarkalla, te boobaak léegi moo ciy sonn. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko yiw. Di ko fàttali tamit ne ko salaat tasbih bi, incha Allah, le 24 la. Di ko yëgal ñëpp rek, ñëpp, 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 incha Allah. Ca Yaraax lay demee, incha Allah. Télévision yeeg, rajo yeeg,
ñëpp rek.
Ñëpp ñu ngi koy yëgal ñëpp, macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy yëgal. Kon jërëjëf
di dellu nag sant sama yaay, yaay Jeye Njaay, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar bu baax, di nuyu bu baax Bàjjen Mati Diop ak
mbooleem kay, ñun ñëpp a ngi koy nuyu.
Mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan
daal. Nga yéen rek yamu dëkkal rek a ko sonal.
Assane, yow tamit ñooy Tàggoo.
Waaw, ñu tàggoo rek. Seyda, di wax rek suñu conférence bi, incha Allah, samedi fële ca cité Kora Fall, fii si Tëngéej, ak ñoom Adja Ken Sarr, ñoom Adja Binta Gueye, Adja Jal Cuun, Adja Roxee Sène, Adja Awa Ñang ak Adja Roxee Diop, incha Allahu lay doon le 16 bu soobee Yàlla, incha Allahu taala, conférence lay doon foofa. Noonu itam lay amee fépp fi nga xamante ni ci réew mi la. Ñëpp nañu wàcc rek dem si conférence yi, déglu Yàlla nee na, Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na. Cheikh Abdourahmane Ndaw moom itam Alkarim mu ngi waaj ziyaara Kaarang ajjuma, incha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, aar ko ak way juróom bu jigéen si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Oustaz, ministre Abdoulaye Seydou Sow, foog ñu seetu ko mu jàpp si salaatu tasbih bi, incha Allah. Ñu ngi koy ziar ak soxnaam. Seyda, dama am nag sama benn tante bu wàññeeku bi may ñëw. Barke démb si guddi la ñu daje, ñu waxtaan man ak moom, ma xëy tey ñu tàgge ma ko. Waaw, barke démb mu ànd ak ñaari doomam, comme Géy la ñu sant, ñuy tooñante. Mu naa ma xale yi du ñu lekk, ñu kii, ma ne ko ay ngéyeen yoo xam ne bu ñu dogee du ñu lekk, kon ñii du ñu woor. Muy Adja Awa Sow Jéen, di doom si yaa Maam Marème Gueye ak Baye Ngala Jéen jaraaf, moom lañ ñu tàgge sànq laata ñuy xëy. Ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Jëkkëram nekkoon Maam Ibra Gueye, moom itam jiitu na ko. Adja Awa Sow Jéen, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Jéggal ko, xaare ko aljana. Ñu ngi koy jaal ay njabootam, ñoom Mbay Tiir, ñoom Mami Seynabu ak waa Yoof yëpp, waa Ndëngaan yëpp. Yàlla na ko Yàlla jéggal si barke weeru koor gi, barke Alquran, si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adja yu ma ay saba moom itam mu ngi may wax ne rakku maamam kii fi desoon dafa génn àdduna, moom tamit ñu ngi ko koy jàll. Adja Yuma Aysa ba sa Philadelphie, maamam jooju, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xaare ko aljana si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ñu fekkee déwén ñu bëri.
Seyda, nga baal ma, dama Dama fàtte nuyu sama benn yaay, mère Ba, mère Kumba Ba.
Yàlla xiir ñu si boppam.
Mère Kumba Mamadou Ba. Nuyu naa la, nuyu naa soxna Ramata, macha Allah, sama yaay ju baax la, macha Allah. Mag la bu amul morom, ñu ngi koy nuyu bu baax, mu nga fële ci Kër Massar.
Bu ko defee rek, oustaz, ñu kontaan. Laasana, defe naa jaarale nga ma écritel bi ci Xalifa Mbergaan ak man rek, macha Allahu taala, sama verte Serigne Babacar Sy bi. Macha Allahu taala, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Oustaz, ngeen ñaanalal ma ko, ñaanal ma itam soxna Abibatu Mbay, madame Tall, borom këram Thierno, maam Thierno, nga xam ne dafa fas yéene woon électrifier monde musulman yëpp, fépp fu kër sëriñ diine nekk. Yàlla def liggéey ba mujjul mot, Yàlla jël ko.
Yéene ba mat na.
Waaw, ma ne ko waaye innamal a'malu binniyaat. Léegi nag moom mu sàkku ñaan pour borom këram boobu di Thierno Tall, waaye itam soxna Abibatu lu sori la ci man, mënuma wax yëpp.
Yal na Yàlla leeral
Léeg-léeg mu def yoo xam ne, macha Allahu taala, damay ragal sax Yàlla bu si cat dugg. Di nuyu nag waa groupe Capio, Capio bu Maxtaar Diallo. Waaye oustaz, xam nga, macha Allahu taala, turel itam ñu ngi waajal umra bi. War nañ yóbbu lu mat 40 personnes ginnaaw suba, incha Allahu taala. Suba moom bu ma ñëwee, oustaz, da ñuy dugal ci umra, ndax ñoom ñëpp, ñi nekk Saint-Louis, ñi nekk Fatick, ñi nekk Diourbel, ñi nekk fii ci Dakar, ñoom ñëpp ñu ngi waajal umra bi, rawatina suñu njaboot gu jigéen gi nga xam ne ay jeunes.
Xanaa kenn amu ci saag bu mag rek, dugal ma ci biir saagam.
Waaw, ñooñu, waaw, ñun koy, ñun tamit war nañu, waaw, kan moo ñuy lijjanti, ñun tamit ñu mën a bokk ci umra bi.
Bu ñu demee def fa wareef ci Kaaba ga.
Def wareef ci jouru kii bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu première dame, première dame Adja Mam Coumba Ndaw, waa Tourel Aïssatou Soxna, ñoom tamit ñu ngi liggéey liggéey ak Adja Awa Xumma ak Fat Diagne, di nuyu waa Renofis yëpp, di wax ne président Macky Sall ñu ngi koy ñaan quota bi nga xam ne moom la Sénégal am te bëriwul. Dégg nañu ministre affaires étrangères ne du ngeen ko bàyyeeg ñun, waaye ñu nit duñ ko bàyyeeg yéen. Comme nag lu ñu mënul séddoo, dañ koy jox kenn. Comme yéen nag moom, macha Allahu taala, papa président, yaay kilifa ñëpp, yaay première dame, quota bi daal jox leen ko privé yi, ñu yóbbu leen. Léegi yéen ñi ngeen am, ngeen bëgg leen a yóbbu Màkka, ñun ñoo leen kenn gënuñu am yërmande, ngeen indi leen ñu, parce que da ngeen doon def 2 millions, ñun ñu def 3 millions, nit ña bàyyi leen fa di ñëw ci ñun. Mbir la, ndax yëf yi ñoo ko gën a maîtriser. Xam na sama càmmeñ docteur Abdou Aziz Kébé bu ko déggee dina ree ba xolam sedd. Waaye daal quota bi nu mu toll rek nañ ko jox privé yi, loolu la ñuy ñaan. Di wax ne ñu ngi nuyu tamit soxna Yacine Doucouré bu baax.
Cheikh Yacine Doucouré.
Démb moom moo defar ndogu gi moom.
Macha Allah.
Waaw, yàlla na ko Yàlla fay ak Oumou Gueye Idrissa sa yaay. Tey maa leen di nuyu, di wax ne daal waa Capio.
Mais tardé wóorul la ndekete.
Ah.
Mais tardé wóorul de.
Tardé wóorul, waaw. Moom, ah, yow kii nga noonu. Waaw, Marème itam, madame première dame bu madame Sarr. Moom tamit, macha Allahu taala, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram.
Amiin, amiin.
Lu mu mën, maam Awa Si mu ngi leen di nuyu moom salat tasbih bi. Ah non, Marème da ciy def loxoom. Première dame boobu du tànqam lu dara. Loolu moo xam naa moom bu ñëwee rek ñeneen ñi ci des sax bu ñu yeboo arrêté, ndax moom xejul ci benn programme. Macha Allahu taala. Su ko defee, Laasana, ñu ngi lay sant di la gërëm, di nuyu madame Gissé la fa nekk ak am tey sonal naa ko ndax minute bu jot ma sànni micro bi fële. Di nuyu tamit soxna Ami mi nga xam ne moo may gunge ci jàppale bagage yi ak Seyna bu ma nekk ca kër ga, nee na bu ma nuyoo kii moom bu subaa kon moom mooy ñëw. Waaye tamit may nuyu tamit, macha Allahu taala, mami ak Amina, ñoom nga xam ne ñooy jàpp ci defaraat kanam yu yàgg yi ba mu xaw a lu ñu mën a xool. Di gërëm Adja Sagar Diop bu présidente daayira Rabiatul Adawiya, ndax démb dama fi lancé benn paa bu am cataracte.
Waaw, waaw, waaw.
Sagar dégg ko, mu nga ba Europe, mu yónni doomam bu tudd Maxtaar, yónni xaalis ne nañ ko ci def.
Ndeysaan, yàlla ko Yàlla fay.
Waaw, ne ma mënuma def yëpp, mais def ci lii. Ñeneen ñu ko mën a dégg matul, ñu mën ko mottali itam, ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Parce que néew ji doole la, mu ngi ñaan ndimbal. Te Sénégal nag ñun ñoo war a dimbalante suñu biir, waruñu xaar kenn di ñu jàppal, di ñu defaral suñu réew. Kon daal, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا.